بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahi rrahmani rrahim. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.
Bu la àdduna diggée ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, mbokki seetaan dénkaane, dellu si waat nañu di àndaat ak yéen di ñaanal jàmm képp kuy seetaan foo mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñi tawat tëdd ci kër yi, ñi tawat tëdd ci lalu hôpital yi, ñi tawat di doxaaleeg seen jàngoro mënuñoo tëdd ndax bu ñu tëddee yu bari tëdd ba tax na ñuy sooxaaleeg seen tawat, yal na Yàlla saafara leen balaa noo tëdd. Di ñaanal jàmm ñi nekk ci yoon di tukki, Yàlla sàmm leen ñu dem ci jàmm fekk jàmm, delluwaat ci seen njaboot fekk leen ci jàmm. Di ñaanal ñi nekk ci xat-xat, yal na leen ca Yàlla génnee, rawatina mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci tëdd ci bàmmeel yi, Yàlla nañu ànd ak jigéen ju tedd ji daan toog fii di Seyda Zeynab Fall, wax aaya bi Seyda Adama Seck séddoo muy yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Ñi faatu ñëpp Yàlla nañ ko wax. Ñi nekk ci néegu sëy, Yàlla barke la leen seen sëy, jubale leen ak ñanu nekkal, njaboot ga ci soqee ko Yàlla yar leen, teg leen ci yoonu njub. Ñu nekk ci néegu sëy te amaguñu njaboot, Yàlla may leen ko. Ña ca duggagul Yàlla dugal leen ci te boole ci waa kër gi, beral leen xaas ci ñaan gi. Célibataire yi góor yeeg yu jigéen yi, Yàlla na Yàlla wallu leen. Oustaz Birama, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara ko, ñaanal ko jàmm. Alain, maa ngi lay nuyu. Dégg naa la avant kii bi di tàmbali, liñ tegoon, dégg naa li nga ci def. Liñ tegoon laataa kii bi tàmbali, dégg naa kii yi ngi ci kii, liñ ci kii kii na. Fallou Sène, ma nuyu la, ziyaara la bu baax a baax, di la jaale sa bàjjan jooju wàññeeku, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana. Adja Louise mi ci tubaab bi, ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko jàmm bu baax a baax. Ma seeti Modou Mbacke. Salaamaaleykum Alaaji Modou.
Waaleykum salaam yaa oustaz.
Ah, man ba ma la gisul pour man yaa ngi campagne yi sax.
Waaw, man nag booba xam naa maa ngi ci yenn mbir rek, xam nga fii moom kër gi des fois. Liggéey bi day xaw a bari ci yenn bor yi.
Waaw.
Moo tax da nga ne ci benn ruq di kocc koccal ndànk-ndànk rek.
Ah, taarikalla.
Alhamdulilah, ndaka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Naka kii bi, mbaa kii nga?
Waaw, tey moom damaa kii ba noppi saxu kii.
Ah.
Waaw, ndax soj meeg yooyu moo tax ma xëy kii quoi.
Ah, da nga soj?
Waaw, tey dama xëy mel ni yaram bi daa xaw a tàng tuuti.
Waaw, massa, xam naa climat bi la. massa Waaw.
Waaw, climat ni muy soppeekoo. Moo xaw doy waar.
D'accord, xam naa boo kii yoon Touba nag bañ kiyal la.
Waaw, loolu nag mooy mbir bi yaa oustaz.
Waaw, defe naa loolu dana ci baax.
Li nga wax Noonu mooy affaire bi.
Waaw, xam naa daal.
Très bonne idée.
Ñaanal permission rek dem Touba, bu la soxna si kiyalee daal.
Waaw.
Ba nga kii ci bu baax a baax.
Danaa kii bu kiyee.
Dana kii soj.
Incha allah, incha allah, loolu lu baax la, li nga wax ni lu am solo la.
Taarikal la. Source A la ñuy dooree, daa mel ni.
Waaw, source A dafa xëy indi ay source am ci lu leer. Président Wade ñu ngi koy xaar ci biir Sénégal. Yëglekaay bi ni 16h la war a wàcc ci aéroport bu Nduppee Galaye Diagne nekk ca Diass. Yëglekaay bi ni waaye nag mbir mi faaw mu tàng, faaw mu tar. Wade dafa bëgg nit ñi génn tertu ko, ànd ak moom def riraan. Waaye nag Aly Ngouille Ndiaye mi ni wooy jag ba wóor moom lànk na kandaare loolee, jox na maître Wade ab motard, waaye itam benn auto scooter boo xam moo koy escorté ngir nag maître Wade jóge aéroport dem këram ni cell, du am benn jafe-jafeem. Yëglekaay waaye nag Wade la mu bëgg mooy moom yëngu-yëngal nit ñi génn tertu ko fu mu jaar, mbooloo mi génn te nag loolu dañ koo aay fi mu toll nii. Bépp rassemblement bu ëpp juróomi nit yoon da koy daal di aaye. Kon maître Wade ci boppam daal na xam ni alkaati yu sakkan li ko tàmbalee ci CMJ, waaye itam lu jëm ci GIGN, gendarmerie, ñoom ñëpp ñooy taxaw temm daal di jalonné autoroute bi diggante aéroport ba Ndakaaru ngir sàmm kaaraangeem, waaye itam sàmm kaaraange askanu Sénégal yaa oustaz.
Yow.
Vox Pop dañ cay daal di njàmbaas, moom itam ñëw na ci maître Wade bi nga xam te moom itam daanaka mi ngi waajal ñëwam ci biir Sénégal. Yëglekaay bi ni fi ñu toll ni tembe mbir mi ci boppam daanaka fokk takk jéggi na ko, coow li bari na loolu Wade ak wooteem. Waaye nag Wade li muy woote lépp daanaka kenn da ko caa wujjiwul, muy ay candidat yu nu kale ak candidat yi jàll, ñoom ñëpp ñoo ànd woon ginnaaw, ndax li mu bëgg mooy bañ a dem élection, ca loolu gars yi duñ ko nangu. Yëglekaay bi ni fi ñu toll nii Wade ci boppam daal daanaka échec na ca la mu bëggoon, noonu la ko yéenekaay bi xëy di Vox Populi. Le Quotidien yaa Oustaz moom itam xëy na wax ci lu soxal maître Wade moom nga xam daanaka daal amul benn parrainage lu jëm ci li mu bëgg a def ca mooy élection bañ a am ci biir réew mi. Yëglekaay bi ni Decroix ma maître Wade bëggoon sax mooy won na ginnaaw maître Wade moom même Y'en a marre ñoom itam won ginnaaw maître Wade nañu fi ñu toll ni tembe won ginnaaw élection yi mënta nekk lu xel di nangu. Ca wet ga Aly Ngouille Ndiaye moom nee na kenn mënta te élection yi am ci biir réew mi, noonu la ko wax. Yëglekaay bi loo ci mën dégg daal coow li mi ngi tàmbalee bari ci biir Sénégal. Laas moom ñëwaat na ci coalition Idy 2019. Yëglekaay bi ni fi ñu toll ni tembe Idy moomee daanaka bari na lool ay nit ñu ko jàppal tànk ginnaaw Decroix ak Petit Gueye. Hélène Tine tam dem na, fekk na Abdoul Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo bu tekki dem nañ ànd ak ki nga xam mooy Idrissa Seck. Waaye itam Bougane Gueye Dany naka noonu, noonu la ko Tribune xëy xëtam mu njëkk dañu xamal ne Bougane njiitu gëm sa bopp dem na ànd ji ak Idrissa Seck ca Idy 2019 ngir nag war a amuk ndam. Bougane Gueye li tax mu dem ànd ak Idy mooy gis na ni Idy jël na programme am war caa ànd ak moom, intégré ko ci programme mu Idy 2019 ngir kon ñu bokk suqay Sénégal. Libération yaa oustaz moom itam xëy libéré ci wàll gu yaatu, mu ngay wax ci Macky Sall campagne bi ni mu tàmbalee fi ñu toll nii tamit. Kaay bi ni fi ñu toll nii Macky ci boppam daanaka aw na ci kaw candidat yi nga xam ñoo des, ndax ñoom ñëpp la boole pëtam, ndax fu mu jaar moom Macky mbooloo dagg topp ko, ñëpp naan ko wiiw. Yëglekaay bi ni dafa mel dëgg dëgg nag daal Macky daal di neraw gaa yi sànni karawaas gi, donte ñenn ci ñeenti candidat yi na ci opposition bi ñu ngi wéy di góorgóorloo ndim. Les Échos yaa oustaz moom tam ñëw na ci engagement yu mag yi nga xam Idi ma ngi koy engagé wu. Idrissa Seck nee na bu ko falee ci bopp réewum Sénégal moom dana fi jël li nga xam mooy parrainage, dana fi jëlee fonds politique, waaye itam daañu gën a néewal doole njiitum réew mi ba sax bu ñu ko bëggee jëlee ci bopp réew mi daal di ko fay jëlee. Yëgle kaay bi tam yëmu ca, wax na ne dana def gouvernement boo xam te ne bi 25 ministres lay doon, lii la président Macky Sall waxoon 2011 2012. Lu ni mel tam Idi nee na dana ko def, waaye itam dana tas li nga xam moo fi nekk ay bànqaas yoo xam daal dafa léegi xaalis rek, lu mel ni au conseil, waaye itam CSE bi nga xam te ne bi yépp da koy tas ngir kon daal di war a mën a doxal Sénégal. Nee na tam dana yokk doole lu mel ni kim IGE dana ko remplacer ak leneen, waaye itam kër yi da ko daal di supprimer, day tas kër yi. CNRA tam da koy remplacer ak beneen kuréel goo xam te ne bi mooy saytu média yi. Likaay bi nii daal mooy li Idi teg yaa tas mu ne kon campagne bi mi ngi tàmbalee jeex, candidat yi ku nekk programme bi nga jàpp ni boo ko waxee askan Sénégal ñu mën laa voteel, waaye ba léegi campagne bi 4 fan lan tolloogun, des na ay fan yu bari yaa oustaz.
Modou, mu mel ne campagne bi door na, ku ne ki diggéem.
Waaw, digge yi bari.
Su ma faloo dana daan nañ ko fi te banu ba léegi lañ daan wax ne danañ.
Waaye moo fi nekk tey rek dara newagu fi. 1960 ba léegi. Naam, am na avancé yu am ndax réew te mënta ñàkk di avancé. Waaye daal li ñu doon xaar dëgg-dëgg ci ñuy politique moom amagu fi soppeeku ba am solo. Loolu moo tax Sénégal ñu bari ñoo ko raw. Sénégal mi nekkoon capitalu AOF, Sénégal bi nga xam ne 1960 moom Malaisie ñoo toll woon ci wàllum koom-koom, ñëpp dañ ñoo raw fi ñu toll. Li ko waral mooy xëy na doxalin volonté buy tax ba ñu indi koom-koom gu sax moo fi xaw a des, moo tax ba léegi Sénégal toll fii mu toll. Jëggaane gi bari lool, coow li bari lool, dàgg sante bari lool. Te ba léegi Sénégal fi mu toll ci wàllum njàng ñu ko fay xaar yëggu fa, fi mu toll ci wàllum industrie yëggu fa, leneen ak leneen loo ci jël da ngay xam ne Sénégal dafa des ginnaaw ci lu bari ci wàllum koom-koom yaa oustaz.
Mu mel ne déggaan naa ku ne bu faloo 25 te ki falu newoon na 25 ëppal ko.
Waaw, maa ngi koy fàttali sàng président Macky Sall loo ko neewoon na mënta weesu gouvernement 25 ministres, waaye bi mu falo ak léegi daanaka les réalités du pouvoir daf ko daal di soppi lu bari. Waaye nag Idi moom nee na bu falo 25 ministres lay def. Loolu lépp nag nekk digg yoo xam te ne bi xel dem na ci kàddu président Macky Sall, ndax moom mooy falu, ndax dana def li mu wax wala déet, ñuy xool ba xam fekki fan ci kanam léegi lépp leer incha allah.
Dajaloo lu ëpp 5 nit yoon da koy tere, te góor gi buy ñëw moom ñaareel day xaw a xumb, mbaa dana yomb tey?
Waaw, xam nga nag Aly Ngouille Ndiaye li mu wax mooy fi mu toll nii képp ku doon candidat wala nga ànd ak candidat mën ngaa meeting, waaye moom comme que maître Wade nee na àndul ak benn candidat, jàppalul benn candidat, ci nekkul candidat du am yenn droit yeneen candidat yi am. Moo tax mu ni fi mu toll nii dana ko jox ab motard.
Jox ko benn oto mu yéeg ci ñu escorté ko diggante aéroport Galaye Diagne, mooy Blaise Diagne nga nekk Diass, ba këram.
Galaay waaw.
Bu ko defee ñu daal di war a mën a escorté ko. Loolu tam moo tax ñu ni Wade daa bëggoon fu mu jaar mbooleem péage bi, autoroute bi, ñu mën koo teeru, mu jaar biir ay tëngéej yooyu, xool ay militant ak ñoom seen. Waaye nee ñu ko daal foofu yëpp dañ koy jalonné, gendarmerie ña nga fa ak ñenu àndal ñëpp ak i bàngaasam, même bu Cees sax ñëw nañu fi ñu toll ni ngir mën a dimbali askan wi ci wàllum kaara. Ñoom daal jàpp nañ ni Wade daal waruñu ko mën a may muy yëngoo ko yëngal, ndax du candidat ci itam ne jàppalewul benn candidat fi mu toll nii.
Baax na, jërëjëf Modou, nga kii dallu ba ci kanam.
Waaw kay, jaajëf yaa Oustaz, ñu bokk yendu jàmm.
Nga gën ñoo kii yalaat kii mu gën a yaatu.
Incha allah, incha allah, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf Alaaji Modou Mbacke. Ñu sant ko baax, gërëm ko. Këru yëglekaay ak li nu yeewoo dañ koy yittewoo. Am na koo xam ne bu yeewoo pour xam li ci dëkk bi faaw mu seetaan Modou Mbacke. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci liir yu leer yi, macha allah. Yal na Yàlla sàmm baat bi te wéral soj mi. Oustaz Birama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Makhtar, ñi ngi nuyu ñi ngi seetaan ñëpp DTV, rawatina ndénkaane, comme niñ ko baaxoo di def rek. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Oustaz, ñu nuyu la, waaye balaa ñu lay nuyu dañuy nuyu waa Louga ak Nguf ak Jolof ak Melax, doo ko nuyu, doo ko dem Kaolack incha allah. Xam naa tey comme sama nijaay nekk fii, ma jox la nuyoo sama beneen nijaay bu ñuy wax Mapenda Mbeng. Mi ngi dëkk Melax waaye mi ngi fii Dakar. Xaw ma actuellement nag fu muy liggéeyee, waaye dañuy jokkoo par téléphone. Dafay suivre ndénkaane, di la suivre lu bëree bëri.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Macha allah, Mapenda Mbeng ndeysaan.
Penda.
Di ko nuyu, di nuyu waale maam Ndey beeg mbokk yëpp. Oustaz, comme gannaaw bi ñu nuyoo sama nijaay, di ko jaale bàjjenam boobu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xare ko aljanna. Di nuyu bàjjen Louise, sama xarit bu baax boobu nga xam ne dafa maandu lool, noppi moom làmmiñam tabarkàlla. Di nuyu Oustaz ñi nga xam ne ñu ngi seetaan DTV. Xam nga revue de presse bi moom li ci nekk bari na, waaye booy xool benn tomb la, mooy campagne bi. Moom la ñuy wax, digge yi ci nekk ak wax ji. Bon, Abdoulaye Wade dañ ko wax, dañ ko tere nit ñi gàttandu ko, waaye benn la, comme que aaye nañ nit ñi gàttandu ko, waaye gendarme yi ñu ngi jalonné kay. Benn la, mbooloo mbooloo la rek, te boobu sax moo ëpp sécurité. Kon na jaar foofu, ñu taxaw xaar ko mu jàll dem Fann Résidence. Comme nee na àndul ak kenn, demul élection, moom sax waxul li mu wax ci élection yi, ñëpp dégg nañ ko. Kon nañ ko kii rek, nañ ko gunge mu dem ñaanal ñu. Ndax itam nag oustaz, li tax ñaan gi ñu war koo def ñun ñëpp, digg yi nga xam ne wax nañ ne candidat yi ñu ngi koy def, wàññi ministère yeeg wàññi yenn maanaam bërëbu liggéeyukaay yi, noonu laa ko mën a tuddee, ak ya ca aju yëpp. Amul benn digg bu fi ñëwut. Dig nañ ñu ba dig mi sax wàññi tàngooru jant bi. Dara ba léegi dara changé wul. Li doon am ba léegi loolu mooy am. Ku falu yaag say mbokk yéenay falu. Ku falu sa dundin dafay soppeeku. Ku falu, ku falu, ku falu. Kon askan wi nañu yeewu. Benn mbir rek moo ma xaw a jaaxal en tant que ndonga daara, mooy dem gi nga xam ne, te loolu choix la, mais daf ma jaaxal te faaw ma wax ko, mooy demu Bougane Gueye ci Idrissa Seck. Lu tax mu jaaxal ma, dafa dem si ñaari rassemblement, benn bi bu PUR la dem, benn bi bu waa PASTEF. Ku nekk mu wax ne bu dul kii di kii. Kon déjà commencé nañu gis yan doon gis, mooy wax wax ja teggeeku te dara xewagul. Te très très sincèrement, bon, ak suñu jàngat bu gàtt ak suñu xam-xam bu gàtt, ñun jàpp nañu ne Bougane àndoon ak ñaar ñooñu moo gënoon a nekk logique que mu ànd ak, parce que dañuy wax ne non, c'est-à-dire Louise, te li mu bëgg a wax mooy dañuy wax ne dañu bëgg a dafa bëgg benn changement bu ñu bëgg mu am par rapport ak politiciens yi fi nekk.
Est-ce que dafa dëppwul ak ñooñu ci point mi mu leen yóbbu?
Bah oui, bah voilà, c'est ça.
Ndax dafa wax dafa yóbbu 19 points.
D'accord, loolu bu amee itam ñooñu noonu war nañ xoolaat seen toogaay.
Tout à fait, mën na.
Xam nga, c'est-à-dire man fi may waxee rek mooy moom mi nga xam ne da nga ne man Louise mii moo fi nekkoon depuis nangam, doxalinam neexatuma, kon dama bëgg mu jóge fi. Moom mu dem parrainage, ñi écarté ko. Kon normalement li maam logiquement bokk li waroon a mën a nekk, yéen waa logique, mooy mu ànd ak ña nga xam ne
La politique n'a pas de logique.
Oui, vraiment politique amul logique.
non, loolu xam nga sama problème, loolu tam ay problème la. Xam nga tax mu nekk problème? Politique dafa war a am logique. Te mën a jaay, xam nga tax mu war a am logique?
Non.
Kon politique daal amul logique, ah.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy maanaam amul logique, c'est-à-dire kon amul logique mooy kon amul
Amul principe.
Amul principe, amul logique.
Bu Sénégal wala bu fépp.
principe, wax ji kon amul teguwaay.
Maam tolluwaay la rek. Politique moom calcul la, tolluwaay
Mais
La politique n'a
la.
loolu
Waaw, d'accord.
pas de logique. Mais loolu da ngeen koy nangu.
catastrophe la. Non, loolu non, dañ koy nangu, mais loolu dafa nekk réalité bu doy waar. C'est-à-dire bu ñu war a combattre, c'est-à-dire mooy nit ki li mu la wax.
Bu ñu war a combattre. Ana valeur.
Voilà, nit ki li mu la wax. Xam nga tey bu ñuy wax valeur wala ñuy wax éthique ak yu mel noonu, kooku diine dafay diine, bu ma waxee diine dafay écarté wu, waxuma dafay écarté wu, mais entre guillemets, c'est-à-dire waxuñu kii diine bi la bokk wala fii la bokk, mais en tant que nit ku wax wax dafa war a topp lu wax ji. Maam politique amul logique, mais nit war na am logique moom.
Politique bu fekkente ne amul logique, parce que politique mi ngi mel ni nga ne ma julli wala nga ne ma koor, yëpp ay tur la yu ñuy tudd. Yooyu mënul def, mënul dindi, mais nit ki siy dem moom la defam di am jeexital. Parce que julli buñ ko tegee nii, ki teg nii koor, teg nii lii, yooyu nëpp léegi lan la def si nit ki? Maanaam bu fekkee da nga taxaw nga wax ak aw nit ne leen nangam kat dañ ko fi war a changer, te diw sàngam wala ñoom sàngam ñoo fi nekk depuis boobu ba léegi. Dama ne jaay Idriss Seck, xoolal ñi dem rallié wu si moom ñan lañu. Lan moo tax ñemewuñu ñaar ñee?
Parce que ñaar ñee doy ñu leen.
Non, du question. Non, mën na nekk loolu.
Waaw,
mën na nekk loolu. Mais est-ce que nekkul ne dañoo xam ne ñee buñ demee si ñoom aussi, loolu sax faw ñu wax ko. Buñ demee si ñoom aussi partage bi ñu yaakaar duñ ko fa am. Wala dañoo jàpp ne ñee duñ def surprise? Non, damay poser ay questions. Est-ce que laa wax? Wala dañoo jàpp ne ñee, lu bu la neexee après nga toog, wala dañoo jàpp ne ñee bu ñu demee si élection yi duñu am dara. Wala dañoo jàpp ne ñoom comme depuis boobu ba léegi ñoo fi nekk, depuis 1960, avant ñun suñuy way judd judd ba léegi ñoom ñoo fi ne. Ñii nii bu ma àndee xale yi nga xam ne dañu fiy bëgg a jëlee ñi fi nekk, ndax ñoom wala ay technocrate lañ wala je sais pas, mais ñii ay politiciens lañ, faaw ñu dem ànd ak ñoom ndax séddoo bi foofu lay gën a duunee, ndax loolu la. Loolu lépp ay question la yu may posé.
Est-ce que du ko comme ni ko ñuy waxee, ku nekk sa intérêt ngay xool?
Waaw, xam nga
ndax bu dee ñële tamit gis nañ leen ñoom it ñu ngi doon yóotu pour jëli politiciens yeneen yi te amuñ leen.
Exactement.
Est-ce que gëm nañu jëlee fi politiciens yi?
Soyons logique. Xam nga tey benn mbir rek la ñuy xool. Tey jii léegi tey nañ dàq affaire par parloo, affaire politique, ñuy xool léegi ñi ngeen natt kenn ku nekk. Macky Sall candidat 2012 bi mu demee deuxième tour ak Abdoulaye Wade, ñëpp dañoo dem ànd ak moom. Yaakaar naa ko boog ñëpp dañoo ànd ak moom. Am na ñoo xam ne dañoo ànd ak moom sans intérêt, comme Idrissa Seck wutul woon dara, dafa ànd ak moom parce que Laye Wade lañ ci bëggoon a jëlee. Léegi bi Macky Sall di ñëwee, am na ñu bëri ñoo xam ne tey ñu ngi
C'est jamais sans intérêt. Après ngeen di ñàkk déggoo, mais c'est jamais sans intérêt. Ça, je te dis tout de suite.
Non, Idi li mu waxoon daf koo waxoon avant muy dem, daf ne woon dinaa fa dinaa ànd ak ku dem deuxième tour sans dara. Loolu la waxoon moom. Preuve bi mooy que ne amul benn poste bu ñu ko laaj, sauf que ay nitam, am na ay nitam ñoo xamante ne bi jël nañ leen. Loolu
C'est ça. Il a été récompensé.
C'est-à-dire Louis,
Par quelle manière, mais il a été récompensé.
Xam nga la mooy problème bi?
Réew mi a été récompensé. Te loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët.
Daaneel mu ñëw.
Xam nga la mooy problème bi mooy man fi may waxee mooy gis nga politique amul logique. Kon nit moo amul logique, parce que politique laa wax, baat bi ci boppam, baat bi ab moo la, comme nga ne football, comme nga ne dem marché, comme nga ne nangam. Mais fi muy amee logique mooy nit ki koy wax di ko yëkkati. Mais kon loolu lu muy firi, bu fekkente ne yow li nga wax tey bu subaa mu teggee après nga ne nangam amul logique.
Doy na waar.
Mais loolu nañu ko firil, man dama xamul loolu nu mu tudd.
D'accord.
Loolu gese la.
D'accord.
Louis.
D'accord.
Loolu mooy lan.
Bu ñu nuyu Adja Louis bu baax, jërëjëf Oustaz Birama Bassine. Xam naa analyse la yu ànd ak ay questions yu bare bari. Adja Louise.
Oustaz Mactar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Birama.
Sa xarit.
Waaw, baal naa la tey. Di nuyu Tono Fallou. Oustaz Mactar, di jaale sama bopp, sama maam dafa wàññeeku démb.
Ah, massa.
Sama maamaat, di ko jaale samay mbokk, mu tuddoon mère Binta Si. Di maam bu baax, maam bu mën a uf njabootam, ma koy jaale.
Fu mu nekkoon?
Dakar, HLM Grand Yoff la dëkk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, ma koy jaale ñëpp. Revue de presse bi, may souhaiter joyeux anniversaire, joyeux anniversaire tamit suñu doom, doomu Mohamed Diop, Talxa Diop. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal réussite bu bëri bëri bëri.
Def mag.
Voilà. Revue de presse bi, benn point rek la, dafa mel ni Maître Ablaye Wade bi ñëwam bi, bon, man d'accord ma trop ci nuñ ko tëxëñee nii, mais tam dëkk dafa am na muy doxee. Lu ñu joxe comme argument, c'est logique. Du candidat, jàppalewul benn candidat, donc mënul meeting. Wax dëgg Yàlla, ku farag Ablaye Wade tamit xam nga ne wax bi na yenu na maanaa, ndax tamit bu ñu ko bàyyee tamit mu jalonné dugg Rufisque, jaar Tëngéej, dem ci banlieue bi tamit, peut-être que dina am lu muy créer ci ay trouble, te loolu tamit du jamono bii liñ ko soxla. Ñu koy ñaan mu nangu dogal boobu rek, même su fekkee ne dina metti, mais na ko nangu, dem nank këram.
Foofu ngay kii.
Foofu rek laa yam tey, damaa sawar.
D'accord. Alaaji Fallou Sène, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Oustaz Makhtar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Birama, waaye tamit soxna Louise. Ak leen jaajëfal nag ci sama mbokk moom mu ngeen ma doon jaale, muy sama bàjjan. Dëkkoon Kaolack, bàjjan Xari Sène. Ñaan Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa
Louise tam di la jaale sa maam. Mu mel ni kon ñoo ngi ci DTV ci émission Ndénkaane, di émission bu ñuy bàyyi xel ndax réew mi da koy bàyyi xel. Fu ñu fi génn dañu koy seetaan, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni kon ci ndénkaane li nga ci war a mën a waxtaane bëri na, du jeex. Ndax li ñuy waxtaanee génnul kër gi, génnul koñ bi, génnul gox bi, génnul réew mi. Ci revue de presse bi nag, ni ko soxna Louise waxee léegi rek, Ablaye Wade mooy gën a ràññeeku ci revue de presse bi ak dellu seem ci réew mi. Mu mel ni nag ni ci nguur gi taxawee ne dina ko toppatool kaaraangeem, lu yell la ndax kilifa la.
Ak waxtu wu mën a wàcc fii ci Ndakaaru war nañ ko mën a dar, war nañu ko mën a toppatool kaaraangeem, ndax léeg-léeg mbooloo mën naa rax. Am doon demee sax mën naa ñëw xaaju guddi, ñoom ñu jëlee ko ndànk yóbbu ko këram. Waaye xam ngeen ne moom daa namm Sénégal te daa am yoon woo xam ne bu ci jaaree rek day gën a wanewaat boppam. Yaakaaru mu ne nag dafay ñëw Sénégal ngir campagne. Kon war nañ ko mën a bàyyi mu saafonteeg ak ay ñoñam. Waaye dañ koy encadré. Ndax moom loolu du ko bëgg, da koy dund. Ndax fa mu nattaat dooleem, ku am bayre la. Waaye nag dafay fekk réew moo xam ne dañu koy ñaanal jàmm ak dal. Dégg nañ ko ci déclaration, wax na waxi jàmm sax ak dal. Wax na waxi jàmm ak dal. Kon loolu na ko wéyal rek, bañ a topp mbooloo moo xam ne dafay dagg wuuti ko. Ndax comme ku ñuy déglu la, kilifa la, bu waxee kon ay ñooñam dinañ ko déggal. Kon yaakaar nañ ci moom mu wax kàddu guy dalal réew mi. Ndax gis ngeen bi mu ne dafay teg tànkam ci yoonu fexe ba wote du am. Loolu ñu bëri di waa këram ba ci waa kujje gi ñoom déggaluñu ko. Mamadou Diop Decroix kenn gënu ko taxaw Ablaye Wade. Demoon na Paris seeti ko. Gis nga tamit ba ci candidat yi ni ci kujje gi bëgg fee jële Macky Sall, ku ci nekk da nga wéyal sa campagne rek. Ndax li logique mooy dox ci yoonu wote rek. Ndax boobu ba léegi ci la ñu ne joxe nañ seen caution ba nangul leen ko. Kon Ablaye Wade bu yéene it ne wote du am tamit, loolu ñoom duñu ko mën a déglu. Dañuy wéyal seen yoon rek, ndax ñoom jàpp nañ ne li fiy dakkal nguur gi fi ne du boycotté wote, waaye mooy dem ci ay wote ba jël nga ñaay li ci ki fi ne te bëgg a amaat ñaareelu mandat. Waaye lu ci mën a am lu nekk
Est-ce que ñaari du njaxas entre nañu boycotté ak naa ñëw def benn caravane?
Waaw. Waaw.
Est-ce que ku boycotté moom du boycotté rek bàyyi loolu lépp?
Waaw, xam nga boo déggee
Te boycotté léeg-léeg day arrangé ki nekk ci kaw.
Waaw, da koy arrangé ndax waaw ndax waaw, arrangement am la.
Ndax 2007 bu bi gars yi boycotté woon, arrangement am la woon moom.
Loolu la waa Y'en a marre wax sax ne maanaam képp ku tàbbi ci boycott rek jàppal ne Macky Sall nga sànni carte.
Jàppale.
Waaw, kon nag yooyu yëpp ay calcul la opposition bi fi mu toll nekk ci biir réew mi, diwaan ba dañu dem fa. Kon du Ablaye Wade moo leen di dëpp bala ñu naroon ñu nar koo bàyyi. Léegi nag moom bu ñëwee, lan mooy nekk taxawaayam, lan mooy doon kàddoom, lan mooy nekk déclaration? Waa PDS ñi ngi koy déglu, waa réew mi ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye li am solo daal mooy wote yu am dal, parce que Sénégal loolu la ñu ko yàgg yéene. Fitna moom bëgguñu kenn ko fi yëkkati. Bu ñu demee ba ca wote ba nag, li may wax saa su nekk rek, le dernier mot revient aux électeurs. Ñiy sànni carte ñooy àtte juróom ñiy xëccoo. Kon jarul coow, jarul xiiroo, jarul fitna. Ku ci ne boo wiitee ak sa carte yaay xam ki ngay sànni carte.
Macha allah. Macha allah, ku ne boo wéetee ak sa carte yaa xam ka ngay sànnil carte. Ku ne gan ngànnaayoo sa carte, ku am carte bokk nga, ku amul carte bokkoo. Loolu mooy Sénégal. Sama genre gi nga xam ne amuñu carte wala ñu am carte, bu ñu amee carte bokk nañu, ku amul carte bokkoo. Ay xeer folliwul kenn, taali pono folliwul kenn, tojikaar folliwul kenn. Ba tax na ku ne daal ka nga faral, ka nga bëgg a folli, utal sa carte, mooy sa force, mooy sa ngànnaay. Te lépp rek ñu jaarale ko ci yoon. Waaye jaaykatu caaf ba jaayi caafam, marchand ambulant ba xëy liggéeyi, ñay dem seen bureau ya dem seeni bureau ci xel mu dal. Mu nekk commentaire, mu nekk tooñante, mu nekk waxtaan. Sénégal a ciy gagné, kenn du ci perte. Waaye bu ñu xëyee la 25 di fay xay, kenn du tala liggéey, bis boobu la ñuy perte. Am na fu mu xajoon. Te kuy woo xay laajoo Côte d'Ivoire, kuy woo xay laajoo Libye, kuy woo xay laajoo Afghanistan, kuy woo xay laajoo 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 ba mu jeex. Ci yu ndaw la dooree, ñu koy xeeb, ci ñu mer, ci ñu fippu, waaye ba mu tàkkee laawaale na ñëpp. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waxoon naa ko nag, ci laay daanelee ñu jàll ci élément bi ci suñ panel ba. Ma ne leen jàmm buñ koy woote, ki nekk ci parti pouvoir a koy bëgg, opposition di ko bañ. 2012 boo waxaan jàmm jàmm, ñi nekk ci opposition bi dañ ñaan wax leen ak góor gi, buñ bëggee jàmm dañuy def lii ak lii. Tey boo waxee jàmm, ñi nekk ci opposition bi ne wax leen ak Macky, dañoo bëgg lii. Ñi bañ jàmm tey ëllëg ñooy bëgg jàmm, ñi bëgg jàmm tey ëllëg ñoo koy bañ. Léegi nag ñan ñoo war a ànd ak seen xel? Mooy votekat yi nga xam ne ñoom jàmm leen jig moom ak lu mën ci am. Ndax ñële yi tamit bu mbir yi tàkkee am nañu seeni passeport diplomate, am nañu seeni villa ca bitim réew, am nañ fa seeni bien. Waaye sama mbokk Saalum Saalum bale nga xam ne saretu fasam la yor, génnul dëkk ba bay dem di uti passeport, kooku jàmm dong nga ko jig.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, waaye li maye jàmm mooy lépp tegu ci yoon. Yàlla na lépp tegu ci yoon incha allahu taala. Jërë ngeen jëf ci njàngat bi, am na solo. Yàlla na jàmm sax Sénégal, sax ci àdduna bi yëpp incha allah. Élément bi ñuy seetaan daf ñuy wax ci renouveler gi ñu bëgg a renouveler parc automobile bi. Ñu seetaan ko dellusiwaat incha allahu taala.
Xalaat wala sax dogal bi jëm ci daal di yeesalaat parc automobile bi, maanaam daal di jëlee bépp oto bu màgget ci tali bi. Lu ni mel nag doon loo xamante ni chauffeuru car rapide yi ak taximen yi di ko rafetlu bu baax, te rek jàpp ni waroon nañ ko def bu yàgg.
Loolu moom du amee moom lu baax la ci ñun, ndax lu bees moom ñëpp ko bëgg. Ndax jëlee fi car rapide te car rapide coono la.
Ah waaw, ndax am na yenn saa oto yoo xam ne bu saa bu leen dinu dëkk bi ni ñu leen dem oto bu màgg tam nañ la changé sànni daal laa ci xam man oto bu màgg ñu sànni jël oto yu bees teg si, ndax dañu dañ war a avancé. Mais oto boo xam ne daw boo kenn juddu ñu bàyyi ko si dëkk bi, xam nga loolu day ma dëkk bi kenn dootu liggéeyati sax.
Ci garage bu Patte d'Oie bi lépp chauffeuru Ndiaga Ndiaye àndul ci dogal bu ni mel, ndax kat dafa jàpp ni yooyu lépp oto bu ñu ko jëlee ci kaw tali bi dina tax ba yenn coxeur yi ak apprenti yi dootuñu amati liggéey.
Waaw, mu bañ fee jëlee Ndiaga Ndiaye, waaw. Day indi ñàkkum liggéey parce que chauffeur bi nga xam si nii day dawal yoon Ndiaga Ndiaye ñëw ci arrêt taxaw jël client, léegi coxeur bi nga xam ne nii fa la nekk di taxale, léegi bu fekkee yow joxoo ko dara te borom kër la, kooku day métti ci moom yenn instant quoi. Même apprenti yi waa.
Mu wute gis-gis lool ak benn ci njiitub garage boobee, moom mu bëgg rek ñi daal di jëfee dogal bu ni mel ci nu mu gën a gaawee, waaye it buñ koy amal faaw ñi boole ci ñi nga xamante ni ñooñu lañu nangu seeni oto.
Gat nañ oto yi, chauffeur yi ñoom ñoom mag chauffeur yi koy dawal. Kon nag bu ñu indee yeneen oto yu bees moom, loolu dañ ciy sant bu fekkee teg nañ ko ci yoon, jox ko ñu ko war a jox daal, ñun ànd nañ ci daal bu baax a baax. Bañ a mel comme oto Yàlla bu njëkk, parce que changement parking bale ñu bari ñu ci waroon a am amuñ ci.
Askan wi nag ñoom it rafetlu nañ ko bu baax, ndax kat jàpp nañ ni oto yu màgget yi bokk nañ ci lu yàq jaww ji, waaye it yenn saa yi ñooy andi l'accident yu ñuy nemmeeku ci kaw tali bi.
Waaw, ñu ñaan aussi tamit bu ñu demee ba lancer programme bi, ñu appliqué ko à la lettre, taxaw ci fexe ba loolu deñ, parce que tamit loo xam ne lu ñu proposé ba ñuy tas suñu xel, ñu dañoo war a gis ay résultats.
Jëlee fi oto yu màgget yi daal di fi andiwaat yeneen yu yees yu mucc ayib yoo xamante ni dina tax rek ñu gën a ñoŋal dem beeg dikk bi ci bu nu sukkandikoo ci kàddub askan wi, te it dina tax chauffeur yi soppi ab doxalin ci kaw tali bi, te lu ni mel sax mën na tax ba l'accident yi daal di wàññeeku bu baax. Bokk na ci seeni bëgg-bëgg rek oto yu ni mel nag bu ñëwee nañ ko jox ñañ ko war a jox, ndax kat bu dee defuñu ko mën na andi ay gàllankoor yu bari.
Jërë ngeen jëf. Yàlla bu mu indi gàllankoor yu bari, Yàlla na saafara gàllankoor yu bari. Alaaji Fàllu Seen.
Waaw, jërëjëf Oustaz Makhtar. Reportage bi am na solo ndax transport dafa bokk ci facteur de développement, muy wàllu dem ak dikk. Bu amul ci am réew lépp dafay taggatémbe, te am réew du lépp lay am. Nit ki tam du toogee biir këram du lépp lay mën a lijjanti, faaw mu génn toppatoo wàllu dem ak dikk. Li ma jaaxal nag ci baat bi ñu wax renouvellement parc automobile, maam jikko yi la ñu war a seetaat wala oto yi la ñu fa war a jëlee? Ndax oto lu mu bees bees tamit bu ànd ak doxalin wu jaaduwul tamit muy yées oto bu màgget. Dëgg la, war nañu renouveler parc automobile bi ndax am na oto yu fi yàgg, oto yoo xam ne bu ñu dawee da ngay xam ne oto bi du jóg ci paan. Loolu tam bokk na ci modernité, bokk na ci tam développement ay oto yu bees. Waaye man sama problème du oto yi, sama problème mooy ñiy dawal oto yi. Ndax gis nañ ñu bëri ni ñuy amee permis, gis nañ ñu bëri ni ñuy sàgganee wàllu dawal. Da ngay gis nit sax dénk ko sa oto mu la ciy liggéeyal mu yàqal la ko. Ba léeg-léeg boo ko meree da nga naan ko bu doon sa oto bopp doo ko yàq. Kon oto yi dañ leen di yàq wala dañoo màggat, ndax lu màgg lu nekk di dema sa màgget. Kon bu ko defee nii ñu koy renouveler itam ñu sóoraale maanaam ñu koy dawal ay tout tànk la ñuy doon, mag ñu màgget la ñuy doon, ndax am na ci màgget ñoo xam ne tamit war nañ leen a renouveler ñoom it. Ndax mag mu dem ba am 60 ans, 70 ans nekk di xëccoo circulation léeg-léeg mu boole ci naqari deret, Léegi mu boole ci gaaw a nelaw wala gaaw a sonn. Kon renouvellement bi bu mu yem rek ci jumtukaay yi jëfandikoo, waaye nañu xoolaat sunuy jikko, ndax am na ko jumtukaay lu mu bees bees bu ko doxalin wu jaar yoon yoree di ko toppatoo, dana gudd fan, dana mën a am entretien. Waaye boo wutee oto yi bees tey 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 te jikko yi ak doxalin wi ak dawalin wi soppikuwul, dara du soppeeku.
Macha Allah, loolu am na solo lool Fallou, mooy changer oto yi, changer jikko yi moo ko war a gën a njëkk a jiitu. Ndax léeg-léeg li ngay gis di ko doon ko jàmbat ci car rapide yeeg Njaga Njaay yi, tataay bi ñëwee tamit lu ko raw ngay gis. Kon mu mel ne ñi ngi changer oto, mais changer guñu jikko, te jikko yi lañ war a njëkk a changer avant oto yi. Oustaz Birama.
Waaw Oustaz Makhtar, comme ni ko tonton Fall waxee rek, mooy jikko dafa am solo ci lépp. Mais booy xool benn mbir rek moom moo ci xaw a tiis tuuti, d'accord ñu wala boog ànduñu ak façon yi transport bi ni mu demee, transport en commun bi ni mu demee. Kooku moom képp ku am xel wala ngay seetlu tey na xel, ndax dafa xayadi, amul sécurité. Waaye bu ñuy renouveler aussi na amaale mesure d'accompagnement, ndax comme ni waa ji ki njëkk a wax, am na kuy xëy dem ca garage ba 100 francs 100 francs yéen koy jox ci la yaakaar pour yor njabootam. Te oustaz, waaw oustaz, bul fàtte ne chauffeur yi ñoo gën a solidaire, wala boog bokk nañ ci corps de métier yi gën a solidaire. Ñoom tey bu ñu amee kenn koo xam ne dafa jagadi wala mënatul yore oto, liggéey mooy bu xëy da dem ci garage bi, gars yi gis ko, buy wàcc ñuy jox ko lu mu yóbbu këram. Xëy na loolu sax beneen aspect la, mais buñ koy beesal dafay am solo comme li El Hadj Fall wax, maanaam faaw ñu beesal jikko yi. Wax nga ko sànq, car rapide dañ ko doon jàmbat, mais booy xool sax léegi moo tane yenn lignes yi, damay bañ a tudd tur. Am na ligne boo xam ne mi ngi jógee boor bi may jógee noonu, waaye kenn du ko jël ndax boo ci duggee du dem. Bu ñuy taxaw fu leen neex la ñuy taxaw, bu ñuy jël client, boo àggee arrêt boo laajee duñ la may nga taxaw parce que dañuy njëkkante yeneen client. Aussi yooyu ay mbir la yoo xam ne pour man mooy li ëpp solo ñu war cee wax. Fan lay jógee? Ma ngay commencé sa commencement ba, ndax xam nga nit ñi xëyru nañuy jox leen oto. Ndax léegi bu njëkkoon métier bu nekk da nga koy tarbiyu daj sa lu ne, moo tax boo ko jotee mën koo téye. Mais bu fekkee ne fa nga koy jotee dafay yomb ci yow, itam amoo formation de base ba ci am solo. Formation bi waxuma ay dawal ak wàcce, mais li Serigne Fall wax dafa am solo loolu, fa la mbir yëpp tënku. Nit ki bi nga duggee ci oto bi nga yéene ñi nga yeb nga àggale leen ci jàmm, foofu la mbir yi di commencé. Nga jox leen cër bu toll ni am na da ngay dugg ci oto boo xamante ni doo buñ la waxoon téléphone sax doo mën a dégg, ndax dafay taal rajoom. Nañ waxante dëgg, ci réew mi la ñu nekk, ñu ñëpp dëgg la ñuy wax, xëy na ngeen baal ma ci baat bi. Mu taal rajoom teg, soit mu teg musique wala mu teg ay jàngam wala mu teg ay sabaram wala mu teg leneen. Te loolu jaaduwul, ndax oto bi mën na am mi ngi transporté koo xam ne dafa feebar, bëggul bruit. Maanaam kon ki nga xam ne moom moo dugg ci oto bi, jàpp naa ne moom moo moom oto bi ba keroog muy wàcc. Kon foofu la ñu war a commencé, ndax oto nga dugg ci oto yi jëlee fa tétanos, wax dëgg Yàlla loolu jaaduwul te mi ngi am. Ndax oto yi ni ñu mel, état wu oto yi doy na waar. Kon loolu war nañ ko changer. Mais nag question bi may posé ba tey encore Louis mooy dañ ko bëgg a renouveler, te pourtant ñoom ñoo yokkoon délai wu oto yi ñuy jëlee bitim réew di ko indi fii ci réew mi. Kon màggataay gi oto yi di màggat ak pollution bi muy créé ci réew mi aussi, loolu nag dañ koy fàtte. Xam nga oto yi xënte gu ñu xënte la ñuy wax, mais danger bi muy sabab ci environnement bi ak ci askan wi aussi dañ ko fàtte. Te loolu dañ ko war a wax. Yooyu ay mbir la yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci ñi nga xam ne ñoom seen dara amul logique, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Ñoom ñooy dige di weddi seeni dige, muy ñi fi ne ak ñi fi jóge ak ñeneen ñi ñëw. Mbir yi du changé fii ak askan wi taxul pour changer ko, ndax ñun ñoo ko mën a changer. Te pour ñu changer ko faw ngi defaraat suñu toogaay, ndax innamal umamul axlaaqu maa baxiyat fa inhumu zahabat axlaaquhum zahabu. Nit ñi la leen fa bàyyi mooy seen melokaan yu jaar yoon. Bu melokaan ya bu toon toogeen yangajee rek, seen melokaan aussi dafay yangaj. Yooyu moom mooy li ci yar a bàyyi xel, Oustaz Makhtar.
D'accord. Te oto yi changé yi fi ne ëpp leen doole, gën leen a dëgër.
Waaw.
Oto yu bari ñoo fi bëggoon a jëlee Njaga Njaay yi, jógee nañ fi laataa Njaga Njaay yi dem.
Waaw.
Muy tata yi.
Waaw.
Defar bu bees bi. Car rapide coono bi mu am bi mën a dékku. Ah, tata yi àttanuñ ko de.
Dafa baax sax.
Ndax li fiy jëlee dara waru koo gën a dëgër, ëpp ko qualité. Loolu it war nañ koo xoolaat. Ndax gis nañ tata yu bari yu dajjeekooti ci kaw benn car rapide boo xam ne 30 ans mi ngi fi di daw. Adja Louise.
Waaw Oustaz Mactar, li ngeen wax am na solo, mais changer parc automobile Sénégal moom lu war la. Bu ñu nee changer parc automobile du yem rek ci transport en commun yi, mais xëy na ñu ci gën a fës. Ndax car rapide yi ak Njaga Njaay tamit, il faut pas que ñu oublie, ñu fàtte tamit ñuy jur ci ay jéye bëri na trop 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 comparé ak yeneen oto yi. Benn aspect bi mooy gouvernement bi fi nekkoon indi woon na fi AFTU yi, man damay citer nommément, mais dañu gis ne AFTU yi ñoo gën a yées car rapide yi ak Ndiaga Ndiaye. Aftu boo gis jamono bi amortisseur am yëpp lâché na. Lu tax muy lâché mooy bëggee bu seen dawalkat yi ak ñuy yor gestion aftu bëggewee mooy lan? Ngay gis car bu war a jël 30 personnes maximum. Fii Sénégal wala Dakar, car bi def 70 personnes ou plus. Car bi day daw ba du tëju. C'est-à-dire que ñi koy dawal ak ñi koy gérer amuñu benn respect ci sécurité sénégalais yi, amuñu benn souciance ci santé sénégalais, seen yoon nekku ci. Da ngay dugg car, kenn du mën noyyi. Xulo yi ci biir car bi, xeex bi ci biir car bi, lekk sànni ci biir car bi. Loolu yëpp ñiy def ñuy gérer car yi war nañ ko xool, mais tam sénégalais yi war nañ xool seen comportement ci biir loolu. Bu sénégalais bu nekk taxawoon ne man car bi dafa fees, du ma ci dugg, maa ngi xaar beneen.
Ah, ok.
Mais est-ce que dañoo sonn yàgg ci arrêt yi? Li ngay wax ci aftu bi moo nekk ci Dakar Dem Dikk bi tamit.
Mais gis nga man lim wata, d'accord, man lu ma sonn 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 sonn, sama wér gu yaram ak sama xel bu dal moo ma gënal dugg ci oto bi mu weng daanu, parce que aftu yëpp noonu la ñuy daanoo ci autoroute bi. Yëpp noonu la ñuy accident wee ci autoroute bi. Day fees ba mu ëpp, porte yi du tëju, bu mbëkkee mbëkk bu ndaw ay jëy yu extraordinaire am. Loolu moo fi am. Boo xoolee tamit même léegi chauffeur Dakar Dem Dikk yi ñi nga xam ne avant ñoo am formation au préalable, ñu xam leen ci gën a dal, xam leen ci benn distance de benn vitesse boo xam ne duñ ko dépassé, ñooñu léegi ñoo raw ñëpp. Course ñuy def ci autoroute bi, c'est extraordinaire. C'est-à-dire que respecté wuñu ñu ñuy yeb. Donc transport bi lu ñu ci mën a wax dafa bëri ba nga xam ni c'est partagé, ñëpp ci am part de responsabilité.
Mooy delluwaat ci lu Alaaj Fàllu waxoon rek, soppi jikko yi day
Dëgg la d'abord.
Moo voilà, soppi jikko yi moo ëpp solo jamono bu ñu toll.
jiitu soppi oto yi. Dalee ko ca permis yi ñuy joxe, dalee ko ca daan ya, dalee ko ca visite technique ya.
Exactement.
Oto bi ñuy kaas naan dafa màggat ak fu mu jëlee visite technique.
Vraiment.
Mais xoolal car rapide yi, yow boo yoree sa oto bu ndaw, visite technique fii rek Yaraax boo fa demee, yow exigence bu ñu am si oto bu ndaw amuñu ko si car rapide. Et ça c'est inadmissible. Moi je dis haut et fort parce que dem naa fa yàggul dara, ñu renvoyé ma ndax amortisseur arrière boo xam ne man oto bu bees, amortisseur arrière mu leer na ne car rapide bi waxuma la amortisseur sax, mais amul lenn, amul dara. Donc car rapide yi amuñu vigilance sax.
Am na kayitam bu muy bokkalaate, mais amul kayit bu muy taf.
Waaw, exactement. C'est-à-dire que loolu yëpp bu fekkee ne ñi war a surveiller ñoo surveiller wul, ñu war a saytu ñoo saytuwul, ñu war a aar suñu population ñoo ko aarul, fa luñ jëm?
Ah, problème la, problème la, problème la.
Fa luñ jëm? C'est-à-dire que boo xalaatee bi gis nga corruption mu tant que jógewu fi rek dara du dox Sénégal. Te corruption bi, corruption nag si waa corruption nag moo yàq tali bi.
Xanaa war nañoo indiwaat thème boobu de. Corruption moom
Donc du coup da ngay gis nit kuy daw, man xam naa nit kuy daw Sénégal fii, ça fait plus de 8 ans que amul permis de conduire.
amul permis.
Waaw, papier am dina am oto, mais moom si boppam amul permis de conduire. Te mën a am fitu daw dox amul permis de conduire.
Est-ce que du waa daara ji ñoo xam dañuy luumu rek am lu ñuy jëfandikoo di dawal te yoruñu kii, kenn du leen jàpp?
Non, da ngay gis kuy taafantaloo sax. Gis nga man
Waa bokkalaate kay logique.
Non, seen ñaan yi non, seen ñaan yi ngeen defe yooyu dawal te
Waa bokkalaate.
gis nga man ñiy dawal sax, man su ma gisee oto buy daw ñu jël par exemple mbaxane alkaati teg ko ci kawam, même pratique boobu man je suis pas d'accord.
du am permis. Boy na sëriñ suy dawal te amuñu permis. Waaw, usurpation de fonction.
Des fois sax ñu koy def, dafay nekk benn louise boo xam ne
Mais loolu jaaduwul sax, jaaduwul.
Dégg ma nga ne waxaatal nga ne ku jëm
des fois ñu koy def day mel mbaxane alkaati teg ko ci kanam
mbaxana kaarap bi loo mbaxana lan nga wax?
Waaw, nga xam ne waroo maa jàpp ci
Ci kanam la.
oto bi nga xam ne kenn du la arrêté.
koor bi laa bokk.
Da ngay gis benn louise boo xam ne maamam moo nekkoon gendarme, maamam dee na bu yàgg, mu jël mbaxane maamam teg ko ci kanam otoom.
Ah, ok. Ok.
Maanaam wane ne police bi de contrôler ngir contrôler, mais day xool nit ki mooy kan.
Kon contrôle war. Waaye mais loolu c'est vrai.
Exactement. Donc yooyu yëpp, voilà, yooyu yëpp ñu war ci bàyyi xel. Et parc automobile bi lu Birame wax tamit am na solo tam, mooy pollution bu oto yu màgget yi di def ci dëkk bi. Tétanos bi muy wax tamit am na ci car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye yi. Car
Tétanos mi am na kay.
Ak clando yi.
rapide ngay dugg ak clando yi. Car rapide ngay dugg. Man bi may ñëw léegi gis naa benn oto boo xam ne jën lay doon transport ak maire, mais oto bi déjà xam nga suñu yaay yu jaay jën dañuy am kàttan.
Macha Allah.
Jekk ci nekk ku ci koo ci xool def na 100 kilos, mais panne yi nekk si biir kaw kii mat na 50. Pour dire que minibus bi mënul sax daw te policiers yi lay romb. Donc yooyu yëpp muy lu ñu war a bàyyi xel.
Dëgg la.
Voilà, moo mën a muccal nit ñi.
Li Serigne Cheikh doon wax naan jàmbat tilim gi daal am ndox ak saabu te ñemee fete moo ko gën.
Waaw.
Wallahi lazim.
Waaw, loolu moom mooy li ci nekk. Ca dëgg-dëgg problème am na. Maa ngi rappelé wu ay jamono am na benn bërëb bu ñuy lijjantee yu jëm ci kayitu oto yooyu. Dañuy wax ne dañu soppi ndax bu njëkk buñ ñëwaan kayit oto bi ñu gis ni dañ ko dafa am fals.
Dañoo laalaat sasi beeg yooyu. Dañ lay demander, dañuy téye oto bi, oto bi du dawati. Waaye ñu ne ci jamono yooyu, xaw ma léegi dañ naam déet, léegi dañ lay bàyyi, munoo am carte grise, mais oto bi mën nay daw. Mais nag yaay jël say matuwaay, boo ci amee soog am problème ak boo dajeeg police mu laaj la amoo, nga seet noo def ak nangam ak nangam.
Ça pose problème.
Ma ne leen loolu ci Sénégal gi, te loolu yàggul, li may wax ni matagul 2 ans ci ginnaaw.
Loolu moom.
Loolu noonu am na lu ma doon gëstu, gis naa ne mi ngi amoon ba tey. Léegi foofu kan mooy lan mooy problème bi?
Responsable.
Nga xam ne bëri na oto buy daw, waxuma la permis, carte grise sax amu luy wane ne oto bii mooy oto sàng diw sàngam, amu ko.
Amu ko.
Dëgg la.
Bu njëkk ñu ne dañ daan téye oto bi, mais léegi nañ bàyyi oto bi muy daw. Léegi nag su dawee, moom mooy jël ay matuwaayam, na fexe ba bu mu def soog. Waa léegi bu defee soog après nga bàyyi ko mu rey 100 nit, mu rey 10 nit. Kan moom oto bi? Chauffeur ba wàcc daw, ñu ñëw gisuñ benn këyit ci oto ba.
Donc da ngay gis oto ci internet bi ñu koy jaay, nga woote ñu ne non, oto bi alkaati moo ko mën dawal. Nga ne lu tax? Mais parce que amul kayit.
Bari na fi.
Donc alkaati rek moo mën a jënd oto boobu.
Kon alkaati moom kenn du ko laaj kayit.
Bari na fi.
Parce que kenn du ko contrôler.
Non, garaawul, alkaati bu amul kayit garaawul. C'est dommage.
Après mooy dem def benn kalandoo ci koñ, foofu lay yem, du fa génn. Yooyu yëpp lu ñu war a balaa ñoo wax car rapide, gis nga car rapide ak Njaga Njaay dimbal njaboot lañ.
Comportement yi.
Ci benn côté dimbal njaboot lañ.
Wallaay dimbali jaboot la.
Maanaam amagul oto yu doy yu war a tax ñu jëlee fi car rapide ak Njaga Njaay ak oto yu dëgër. Te même car rapide bi mooy nekk léeg-léeg même aftu bi, mooy nekk léeg-léeg même tata bi, même chauffeur yi la.
Même personnel bi la.
Même ka nekkoon fële moo ñëwaat fii nii.
Tout à fait.
Da ngay ñëw am sa benn xaalis, jënd benn car rapide, dem dugal, ñu jox la benn afti, nga jël chauffeur ba nekkoon ci car rapide ba jox ko muy dawal.
Voilà.
Apprenti ba toog di encaissé.
Oto ba changé na, mais comportement bi changé wul.
Loolu noonu il faut ñu xoolaat ko yi tamit. Am nañ beneen élément buy wax ca zakat, ñu seetaan ko dellu si incha allah régie.
Bokk na ci ñetteelu ponk lislaam joxe zakat. Doon na nag li nga xamante ni képp kuy jullit te mën ko war nga ko di def. Ginnaaw bu mu doolee li war, toftal nañ ci li di sarax ngir muy indil ndimbal néew gi doole yi ci seeni soxla.
Islam da ko teg pour dimbali nit ñi, ndax da ngay dégg toujours ñuy wax ne bu fekkonte ne azaka dañ koy génnee, zakat maanaam dañ koy génnee comme ni mu waree, konoon àdduna bi kenn du ñàkk, maanaam ku nekk di nga am loo suturloo.
Génnee asaka kon dafa baax nga jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñi amul dara ñu am lu ñu lekk, am lu ñu yore seen njaboot.
Bu ñu sukkandikoo ci imam Dabo ak oustaz Thiam, bokk na ci njëriñul zakat mooy nag ñu mën a indi yamale ci société ngir ñuy bañ di jàpp ni am am bi dafa féete boor.
Boo génnee asaka, ñàkk dootul fa feeñ, woom ba ëppale dootul fa feeñ, parce que nga am junne wala nga am milliard, nga génnee asaka nga jox ko ñi nga ko war a jox, mooy ñi amul dara, dina tax ñoom itam ñu am fu ñu jàpp.
Azaka dafa nekk ponk boo xamante ci islam, bu fekkoon ni ngeen ko taxawee comme nu mu waree, konoon yàqu-yàqu jamono ji ngay gis nii yëpp lu bëree bëree bëri bëri dina wàññeeku, mën naa wax ne sax mujj dina mujj jeex tàkk.
Fileek jëfewuñ li nga xamante ni moom leen digle ci zakat, ki koy def ak askan wañ koy defee du mës a jóg ci bekkoor.
Dégg-dégg place diw lakk na, dégg-dégg diw sàngam daje na alal ju bari, alal ja perte na ko, wala alalam dem na ci nii wala ci ne yu bari. Lu koy waral mooy asaka ak Yàlla ji nga xamante daf kaa war a génne joxe ko te joxewu ko.
Asaka boo ko négligé réew, buñ ko négligé duñ ko génnee, bekkoor dina am ca réew ma, dina fa bari. Bekkoor mooy ñàkk a taw, wala mu taw tuuti mu arrêté taw, dootul ñëw, gàncax ba dootul ñor.
Zakat bokk na ci liy laabal xolu ñi nga xamee ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ñu sukkandikoo ci yile islamologue, fileek ñoom ñooñee di ko soxla, ñi ngi gis ñi ko am di seddoog ñoom lenn ci seeni koppar, dina tax ba saa su ne ñuy jàpp ni ñoom ñëpp a yam ci dundin.
Jaajëfal leen bu baax a baax, élément boobu amati na solo. Jërë ngeen jëf ci kaw élément yu am solo yi, ndax raar na bu nu gisee élément bu mel nii di fàttali nit ñi lu jëm ci azaka, ndax lu am solo la. Adja Louise, yow di ngay génne azaka?
Waaw, bu baax.
Ah
Waaw. Lu tax nga laaj ma ko noonu ak interrogation bu pointu bi?
Bëgg a xam.
Donc voilà, comme lu élément bi wax rek, je pense que am dara, am benn pourcentage boo ci génnee. Mais nag Oustaz Makhtar, naa la wax benn affaire de. Oustaz Birama, tey jii su ma moytuwul rek naa ci def révélation bu extraordinaire.
Ci lan?
Non, na cool rek ma cool.
Ci Oustaz Birama.
Waaw.
Non, laajuma la ci Oustaz Birama.
Non, mais c'est que nu may cokkaasee ni ci suuf.
Élément bi laa la laaj.
Non, nu may cokkaasee ci suuf laa supporté tul.
Déedéet, man Oustaz Birama du thème, du thème.
Soyons logiques.
Waaw, baax na rek, na nga cool de.
Vas-y.
Cool nga.
Oustaz Birama mënoo révéler dara ci moom.
Waaw, baax. Ah bon?
Demal.
Ok, donc juste pour dire que.
Waa Kaolack nga bëgg a yëngal rek.
Moom xam na.
Demal.
Donc man li ma doon wax mooy am benn loo xam ne loolu ngay am par fin du mois, wala am loo xam ne li ngay liggéey mu lay jural benn montant, nga ne nga laaj islamologue yi, laaj imam, même bu fekkee xamoo sax, ne ko man lii laay fayeeku, ñaat ban pourcentage laa ci war a génnee di ko joxe chaque weer, dafa am solo. Ndax bu fekkee ne ñun fii lu ñuy defee sarax, da nga yeew saa yoo yeewoo jël benn 100 francs jox ko taalibe bi, jël benn ñetti sondel wala fëy këyit tabax wala guro wala puso, amaana sax taalibe bi ittee soxlawul loolu trop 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 trop.
ñett sondel,
Sarax tamit ak ki ko yellool ak ki nga ko war a jox, loolu yëpp loo xam ne nit yi dañu ko war a saytu la, di ko jox fu ñu ko war a joxee, di joxe tamit montant. Bu fekkee ne man Louise damay gagner par exemple 500 000 francs, di joxe 5 000 francs wala 100 francs par semaine, ça sert à rien. Donc dañuy saytu di xam ne ban montant la ñu war a joxe, mu ëpp moo gën mu yées. Lu ñu war a bàyyi xel la. Man moom maa ngi ciy jéem. Waaw, maa ngi ciy jéem li ma mën.
Yàlla jëm kanam.
Waaw, Yàlla na gën ci kanam.
Mosoo maa jox azaka.
Non, ñi ko yellool.
Ah, yelloo.
Yow instant yaa war a jox asaka.
Amiin.
Waaw.
Yàlla sa làmmiñ barkeel.
Waaw, maa ngi xaar rek.
Alaaj Fallou Sène, ñu bàyyi la yow tamit loo jàngat ci élément bi.
Waaw, am na solo, waaye ñun waa logique xam nañu asaka. Xëy na asaka ak saraxe maanaam dañ ko féetale diine rek. Waaye je crois bien que jàppale doomu aadama ak dimbale ko, ndax suñu principe bu joxe mooy partage ak solidarité partage.
Baax moom.
Waaw, mooy solidarité partage. Man nag li ma ci xaw a jaaxal ñun waa logique mooy ndax kon azaka dañu koy àppal wala sarax da ngay xaar bañ digal la ko. Te defe naa ki la jege boo koy jàppale waroo xaar azaka, waroo xaar sarax. Kon solidarité bu fekkoon am na ak partage, je crois bien kenn du fa nekk di laaj Birama naan ko génne nga ko génne woo ko. Da ngay sentir que say ñooñ ak ñi nga nekkal yéen a ngi jàppalante bu baax, ndax fii kenn matul. Dañuy mottalante rek. Léegi nag bu fekkee dañu koy àppal, moo xam weer la, moo xam at la, ndax ki yittewoo te soxla, est-ce que moom mën naa xaar loolu? Kon ñun lu ñu gën a gis ñun waa logique mooy ñiy gën a farlu ci di yëg suñu dëkkandoo, di yëg suñu soxla dëkkandoo, ba maanaam lu ñu fa nekk di xaar asaka ngir ñu dagaleel ko ko, wala rek nga ne la saraxeel. Ndax léegi gis nañ ne léegi sarax dañ koy orienté léegi suñu dëkk bi. Bala ngay mën a saraxe rek nga ne la génneel. Te am na loo xam ne réflexe la waroon doon. Ki ngay saraxe maanaam jubluwoo ci fekk sa aajo ci moom, ne maa ngi sarax Louise rek, daa am lu ñu ma digal ne ko na nga ko sarax jigéen joo xam ne macha Allah dafa jongoma wala mu takk ay weer. Ma ñëw ba ci Louise rek jox ko paquet suukar wala paquet sondeel. Léegi man ban Waaw, loo gént.
Wala am loo gént rek loo ragal.
Léegi man ban objectif laay viser foofu? Man lan moo ma tax a jóg? Kon dañ ma koo digal ma doo ko def, kon foofa mel ni coobare amatu.
Dañu ne faj sa soxla moo tax nga jóg.
Waaw, kon foofa dàq na partage, dàq na solidarité. Léegi bu dee azaka tamit ñu bëgg koo àpp ci sa alal ni muy toll ak waxtu woo ko war a génne. Man daal jàpp naa ne loolu lépp daal ki soxla te nit du ñàkk tàggoo, du ñaa du day tàggoo, day am soxla saa su ne. Ñu leen di gën a bàyyi xel ci di leen jàppale ba asaka avant muy ñëw sax da ngay dem a dem ba bokk ci ñi ko war a joxe. Ndax defe naa loolu mooy objectif bi ki ñu koy jox, maanaam góorgóorlu ba déwén mu bokk ci ñi ko war a mën a joxe. Waaye am ñoo xam ne moom dañoo juddu rek jàpp na dañoo war a jot asaka fu ñu toll. Waaye sarax moom nañ ciy tey bu baax a baax, rawatina bi ñu lay digal.
D'accord, am na solo, jërëjëf Alaaji Fàllu. Oustaz Birama, mu mel ne suñ borom suuratu Tawba, laaye fan 103, dafa mel ne dafa jox yenent bi ordre ne ko jëlal asaka ci gaañ yi. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Noo ñuy firilee loolu ak loo ciy dolli?
Waaw Oustaz Makhtar, xam naa gannaaw bi ñu sante Yàlla, comme ni nga ko waxee, élément bi am na solo lool, mais j'aurais bien aimé nag ma nekk benn mufti, mën a gën a xóotal ci biir, mais incha Allah en tant que étudiant En tant que ndongo daara ñuy wax ci comme ni nga ko waxee.
Lan mooy mufti?
Mufti mooy celui ki nga xam ne am na droit ubbee ci wàllu jurisprudence islamique par rapport ak la mu ca am ci wàllu xam-xam ak la mu ca am ci ay shahada, maanaam ay mën nañ ko tuddee ay diplôme ci waxin. Kooku moom mooy mufti. Mën nañ ko wax, mais mën nañ ci waxtaan. Ndax comme li nga wax sànq, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Donte ne aaya boobu wàccul définitivement comme ni ko ñenn ñi waxee pour wax rek azaka, dafa amoon benn qadiya bu amoon, am ñenn si njabootu yonent bi ñu mën nañ ko tuddee ñu fayoon fay, ñoo xam ne dañoo waroon yonent bi en quelque sorte ci benn xare bu ñu waroon a teew, lañ ca waxoon ak moom defuñu ko. Bi yonent bi demee ca xare ba mbir ya demee nu bokkul ak niñ ko foogee woon, ngi dellusiwaat si yonent bi di jéggalu. Yonent bi am problème parce que mënu jël décision te Yàlla intervenirul. Ci wax nag Yàlla na ko jëlal seen alal, jëlal alal ci ñoom, ndax alal jooju ngay jël dina leen laabal seen i bàkkaar te nga ñaanal leen bàyyi ma ak ñoom. Mais bu dee azaka dafa bokk comme ni ko mbokk mi waxee si ponk yi nga xam ne moom moo tënk l'islam. Gannaaw bi nga gëmee Yàlla ak yonentam bi, da ngay taxawal julli waaye da ngay joxe azaka. Azaka nag Oustaz Makhtar dafay laabal alal comme ni ko mbokk mi waxee, dafay laabal alal. Bon, ñun nag en tant que ay ndaw bu ñuy xalaat ci yooyu dafa koy yóbbu ci ay angle yu bari. Tonton Fall, xam nga tey bu ñu waxee ne doomu aadama bi malaaka, Yàlla dafa bind ay malaaka yoo xam ne kii dafay ñaan ne allahumma aati munfiqan xalafan, kii naan allahumma aati mumsikan talafan, maanaam Yàlla ki joxe yokk ko, dolli ko te barkeelal ko, waaye ki téye alalam bul ko dolli te bul ko barkeelal la mu desel. Nit dana yore alal muy yokk di bari fu mu toll te du génne azaka, muy farata boo xam ne daf koo war, mais mi ngi ci làmb yi di ci def lu dara jarul, mi ngi ci tànn biir di def lu dara jarul. Chaque année mu dem defee umra wala mu dem defee aji Màkka, te dafa am benn ponk boo xam ne daf koo war ci charia bu mu war a def. Loolu nag dafay delluwaat ci imam yi, war nañ changer seen discours parce que nit ki dafa am loo xam ne pour mu def ko faw mu xam fan la toll ci moom. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi muy jàngale azaka ci xasida bu muy jàngalee maanaam ponk julli bi muy wax ba agsi noonu inna zakata la awlaaha wa asfaha, maanaam dafay wax julli ni mu toll, koor ni mu toll, bu ci nekk li muy représenté, mu ne waaye joxe azaka nag dayo bi mu am ëpp na. Ndax tey jii rek man ak Louise rek, Louise bu ma dencaloon benn een boo xam ne moom sax xamul fu mu jógee, heure bu ma ñëwee bu ma koy nuyu am lu ma ko jox, bu yàggee dafay am lu muy changé suñu diggante yu ñaar. Ndax yonent bi nee na tahaddu tahabbu. Léegi nag rawatina li nga xam ne dafa nekk farata, c'est obligatoire, da nga ko war a def boo ko amee. Li nga wax lu ama am solo la. Ki nga xam ne matlewul kooku la ñuy wax naan ko wa aati zal qurba xaqahu wal miskin wabna sabil wala wabni sabil wala tubazir tabzira. Yow mi nga xam ne am nga as tuut, am nga koo dëkkal koo xam ne la mu am loxoom jotul gannaawam, yaa ko ëppale, dee ko jox, ndax jox googu nga koy jox mën na dindi, mën na ko dàqal soxor, ndax doomu aadama bu soxoree rek am na lu ko causé. Yow miy joxe itam ngir nit buy joxe, yaakaar naa néew na lu nit di joxe nga di ko gis muy ànd ak mer. Nit ku joxe ci coobareem, maanaam man su ma yëkkat dara di ko jox Louise, dama ko koy jox ak kontante, moom daf koy jël ak kontante. Bokk la ki nga xam ne nag dafa gént wala ñuy digal ko sarax, ko waa ji jàppoon jëndoon picc ma daal lépp lu ma nar a dal ci cat làmmiñ ak bët bu aay nangam nangam, Yàlla dal picc mi, bàyyi picc mi, picc mi wow kongo. Wala ki jëloon ginaar ga wax loolu pare di ko jox ndaw si, ndaw si ne ko mukk man kay du ma jël bii sarax, ndax su ma ko jëlee man dama koy toggi lekk ko maag sama njaboot, te li nga wax si man lay këpp. Kon loolu ay mbir la yoo dafa aju si askan bi, aju si biir. Mais bu dee asaka daal ci wàllu maanaam bu ñu tuddee baatu asaka, dañu war a xam ne farata la ci koo xam ne am na lu mat. Xëy na bu doon tem ñoom oustaz dañ si ñëw détaillé ko, am na lu mat loo xam ne nangam la ci war a génne. Bu ko génnee benn point bu am solo tonton Fall, yow boo génne woon azaka par exemple 5 millions nga génne si azaka, Louise moom moo yaayoo azaka bi, jox ko 5 millions yi moom Louise, ndax li ñu ci bëgg mooy bu déwénee Louise mën a liggéey si 5 millions yi ba mën a génne azaka. Demoon nañ ci jamono yi oustaz ngay jubbanti ma suma gàggee Omar ibn al-Khattab wala Omar ibn Abdul Aziz, demoon nañ ba amatuñu fu ñu yóbbu azaka, ndax nit ñi ci waxin demoon nañ ba kenn ku ci nekk am nga lu la doy, même bu nekkul ay Richard, demoon nañ ba ku nekk am nga lu la doy loo mën a sàmmee sa ngor. Kon loolu benn tomb la bu jar a bàyyi xel. Nit ñaa ngi jël ay xaalis di ko pàcc pàccee di ko joxe te war a joxe azaka. Borom barke boo gis néew na, borom barke boo gis bu àndal ak borom xam-xam ci wetam, waaye borom xam-xam bi dafay préféré junni bi mu koy jox wala paas bu mu koy jox wala déposé bu mu koy déposé au lieu mu di ko wax ne ko ah diw mbaa sa alal ji yaa ngi ci génne azaka. Mbokk mi wax na ko de bi muy jeexal élément bi, dañ koy ragal mais dafa am. Gis nga bépp yaram boo xam ne la ca nekk dafa xaraam, safara moo ca gën a yey. Safara nag Da nga koy buñ ko doon configurer, buñ ko jàppee safara bu jahannam bi ñu yàllay dugal, mais safara mën na nekk xat-xatu dund. Wa man yaashu an zikri fa inna lahu maishatan danka. Kon yooyu ay tomb la yoo xam ne buñ ko toppee mën na gën a yaatu, te xamuñu lu oustaz programme, mais mën nañ ci gën a yaatal daal. Ndax fi muy jeexalee benn aaya la, Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy dagale alal te duñ ko def fa nga ko war a dugal, wallazina yaknizuuna aldahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Kon loolu nag ay mbir la yoo xam ne ku nekk yaa koy xool, mais daal balaa ngay pasar pasaree di joxe di wane mbaax, la nga war a génne te mu war a génn mu nekk farata, génne ko jox ko na nga ko ka nga ko war a jox ak na nga ko war a joxe. Azaka kenn du ko séddale, mais dañ koy joxe.
D'accord.
Oustaz Makhtar.
Ñu bëri mayee leen gënal joxe azaka, saraxee leen gënal joxe azaka, ñu sàmbay mbayaan leen ñu jël chèque bind moo leen gënal joxe azaka, te yooyu du farata ci yow. Boo ko defee ngir Yàlla yiw la, mais azaka nag dafa bokk ci sa biiri ponki lislaam. Ni julli doonee farata, koor doonee ko farata, aj Màkka doonee ko farata. Borom alal yu bari dañuy farataal lool dem Màkka umra ji, comme ni nga ko waxee léegi, aji. Waaye tëb nañu benn ponk ci diggante bi avant aj di ñëw. Aj juróomeelu ponk la. Ponk lislaam. Umra bokkul ci ponk yi. Aj juróomeelu ponk la ci ponk lislaam. Kon balaa nga ko def nga joxe azaka lu ama am solo la. Ngir tënk ko niñ koy joxee xaalis bari na azakay xar ak bëy ak nag ak nangam ak nangam, mais xaalis bi dana intéressé ñu bari pour ñu xam, ndax léeg-léeg ñu bari dañ koy laajte nu ñuy joxe azaka xaalis. Dañuy faral di wax rek Sénégal léeg-léeg 200 yu nekk 5 dërëm, mais 200 dirham ñun amuñ ko, 200 CFA la ñu am. Kon CFA bi du dirham. Kon pour nga mën a génne azaka, genre liwis gi takk xaalis, da ngay dem ci kuy defar bijouterie, nga laaj ko ne ko garaamu xaalis bi fu mu toll. Bu la waxee fi mu toll, moo xam 12 000 la, 10 000 la, 9 000 la, day yéeg ak a wàcc. Da ngay jël somme boobu mu la wax, nga multiplier ko ba muy 85, 85. Lum la jox ci xaalis, loolu mooy nisaab. Somme bu toll noonu boo ko dencee un an, somme boobu ngay génneel asaka. Noo koy génnee? 2,5% nga koy génnee. Exemple, 1 million bu nekk day doon 100, day doon 25 000 francs, 100 000 yu nekk 2500.
Te bëriwul sax.
Loolu xam nga bari.
At ba at nga koy génne.
At ba at nga koy génne.
Ok.
Loolu mooy nisaab. Mais ñu bari dañ naan boo dencee 2000 francs at génne 200 000 francs, ku ko denc at dañ la war a sarax. Kooku amul loo ci génne asaka.
Léegi noo koy nattee ci at mi? Boo ko joxee tey, déwén Voilà, waaye doo xaar ba koor jot wala tabaski wala Maam.
ba at mi dellusiwaat. Déedéet, pas. Maanaam bu dee da nga baaxoon ak koor gu nekk, jàppal kon koor gu nekk mooy sa azaka. Ñi nga xam ne ay commerçant lañ di jaayee ko jënd, xaalis du toog ci seen loxo. Ñooñu bu at mi jeexee dañuy xayma liñ yor ci marchandise ak liñ yor ci xaalis, ñu def ko lépp mu nekk xaalis, ñu génneel ci azaka, mooy baana baana bi.
Ñun waa logique nag, lebal la xaalis nga def commerce daal réussir moo ñu.
Waaw, yéen waa logique
moo ñu gënal, parce que koo jox azaka at ak at liggéeyantewoo xool ba xam.
Yéen waa logique, logique gu leen.
Waaw, ñun solidarité partagée yi.
ndax yéen Yéenay dem Màkka te du ngeen génnee azaka.
Waa nee na xam nga.
Yéenay joxe corruption yi te du ngeen joxe azaka.
Mais bu fekkee solidarité partagée ñuy xaar at ba at.
Yéenay xaar ñu raa leen seen buntu kër ngeen soog di joxe azaka.
ñi fiy loru dinañ bëri trop.
Yéenay xaar ñu sàmbay mbayaan leen.
Xam naa dafa nekk principe religieux.
Xam nga sëñ Fallou, loolu même bu ñu ko xam nga Yàlla Jeex na.
Ngeen joxe azaka. Dañuy tëj nañ.
Waaw, ne acca nañ ko tëj. Man kay dama doon wax loolu rek, Louise, at ba at laa lay dimbale.
Kon su ko defee loolu it dana am solo ci ñu doon seetaan, moo tax ñu jeexalee ko pour xam ne ñi génnee azaka.
At ba at dafa bëri.
Xam naa bis du ñàkk danañ ca mos a yegg incha allah ngir gën ko yaatal. Ñu dem neskiis, ñu dellusiwaat incha allah dugg ci sunu thème. Baax na, Yàlla Yàlla saafaral. Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan, ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen, ñaan Yàlla defal nu jàmm ak wér ak sutura, macha allah.
Amiin.
Thème bi ñu yëkkati woon mooy dige bor la. Dige bor la, moom la ñu yëkkati woon, moom la ñuy tënk tey incha allahu taala. Dige bor la. Alaaji Fàllu Seen, mu mel ne thème bi participé goo ci, yow la ñuy bàyyi kon nga ubbi ko. Mooy dige bor la. Mu mel ne ñaari baat feeñ na foofu, muy dige ak bor. Lu ko def bor, lu tax aji dige ji di dige, lum ci jublu, lu tax muy dige, Ki mu yaakaar loolu lu tax defu ko? Bor bi lu tax fayu ko? Dige bor la, Alaaji Fàllu.
Waaw, loolu am na solo. Baat bu fi yàgg la, waaye baat bu mat a waxtaane la, ndax am na ci yu bari yu waroo. Ndax buñ ñuy dige bor la rek, mooy léeg-léeg dige dafay waroog jëf. Kon foofu day mel ni kàddu gu waroo ak jëf, ndax bi kàddu waroo ak jëf rek la ñu indi kon dige bor la. Di xool ne ndax na mu ko dige woon, ndax doxal na ko.
Bismillah.
Léegi nag foofu li muy wane kon mooy buñ ñuy dige bor la, mooy nit ki bu jox xasee ba dige, joxe na boppam ba mu jeex tàkk. Nit ki bu xasee ba dige, jël na buum yeew ci baatam, moomatul boppam, nekk jaam. Li tax mu nekk gor nag mooy lam digg woon mu def ko. Waaye man angle bi ma ko bëgg a jëlee mooy dige ndax lan, dige ngir lan. Ndax dige jamono ji léegi dige circonstance la, dige jataay la, dige tolluwaay la. Ndax li ma la dig nar naa koo def, kañ laa la ko dig, fan laa la ko digee. Ndax mbooloo mee taxaw rek ma kontaan ci Louise ne ko ñàkku jil maa lay yóbbu Màkka, wala ma ne Oustaz Birama waajal da ngay dem faa siyaare ji ca biir mbooloo ma. Kon dige léeg-léeg dafay sóoraale circonstance. Bu mbooloo ma tasee ngeen dem, ñëpp dem, amul kenn ku koy suivre xool ba xam la ma diggoon Louise ak Birama def naa ko wala defuma ko. Waaye nit ñi léegi seeni dige defatuñu ko bor. Ndax bu fekkee bu njëkk da nga daan dige loo xam ne bor la, mooy fas naa ko, nar naa ko, danaa def sama kéem kàttan ba def ko, ndax loolu mooy sama ngor. Waaye léegi fi mu ne dañoo détaché dige ak li nga war def. Xam nga dige moom ni mu sant rek mooy jéem koo def, waaye léeg-léeg nga dige ko te doo ko mën a matal. Waaye loola nag yéene ja ngay yeesal, ñu xam ne yow de amoon nga yéene def da yaa ko dige woon, waaye nag mënuma koo sottal. Léegi nit ñi nag seeni dige dañu koy def ci ñeme Yàlla lool. Danaa ko dige ba ñëpp dégg ko, jël kubba ràññeeku ba ñu xam ne man de sama mbaax poosé naa ko, ba ñëpp xam ne lii de maa ko dig Ousmane Oustaz Matar. Léegi comme nit ñi amuñ jotu xool ba xam la ma diggoon Oustaz Matar def naa ko defuma ko, man plaisir ba ma cay am rek mooy ne ma ko diggee ba ñëpp xam ne maay ndaanaan wala maa baax. Kon foofa nit ñi ñu ngi fay poosé ay valeurs yoo xam ne waaw, ngistal lay doon boobaa ak puukare.
Day mel ne digaatekat boobu kon ngistalkat lay doon.
Léegi nag ki ko def bor mooy ki am conscience, mooy ki gore. Parce que loo jël jàpp ne bor la, jàpp nga da nga ko war a fay. Kon maanaam bu ma diggee Louis tey dama koy def bor, kon foofa dañuy indiwaat dimension bor ni muy diise ci nit ki, moo xam fii la ak fële. Am ah lan ci
Digge te façon ko yéene def nag lu mu doon, loolu c'est logique wala? Digge te wóor na ne li ngay wax ni doo ko def, ndax c'est logique la?
moom laal sànq te naroo ko.
Ma ne ndax c'est logique?
Waa logique ne ci ki nga xam ne daa am lum ciy wut ba mu koy def. Dama xam ku ci nekk ak sensibilité am, ku ci nekk ak tolluwaayam. Am na koo xam ne
Maanaam ki kii woote ne moom logique la, moom léppam dafa logique, mais bi muy wax wóor na ko ne li muy wax nii gëmu ko te du ko def.
waaw xam nga waaw non, logique gu dige moom mooy fay bor bi rek.
Kon moom logique la si wàllu.
Loolu mooy logique bi. Yaa ko dige def ko.
Kon ñi koy def logique, ñi koy def logique guñ kon.
Waaw, mais non, parce que ku nekk da ngay mal intentionné, ku nekk yéene ngay demee.
D'accord.
Am na koo xam ne da koy diggee ba noppi, fa mu koy diggee lay sóoraale ngir mën a valoriser boppam, waaye naru ko, jéemu ko.
Dama xam ne loolu dama xooloon yóbbante rek, xam nga sa mbokk yi waa logique ñoom loolu la ñuy def moo tax.
Waaw, non, mais day am fii. Waaye nag est-ce que nit ki bu ne maa ngi diggee ne incha allah ëllëg bu ko deful ndax lay Yàllaa ko res, wala ndax lay nga dige loo xam ne ah dinaa def lii de incha allah, nga dem ba àpp ba nag loola defoo ko, boobaa nu ñu koy àtte? Ndax dañuy bàyyi ne Yàllaa ko dogalul. Waaye nag foofu liy bëgg a wax mooy nit ki bu jógee dige mbir nag def yitte ju mat sëkk ba ñu xam ne am na yéene def ko. Li day waar kay maanaam dige ko bàyyi ko fa nga ko tegoon nga koy teg rek bàyyi ko. Waaye ni mu nekk bor ci yow, kon foofu day mel ni mi ngi jàngale waat bor ni muy diisalee nit ak ni mu koy tardeele ëllëg, xëy na ci ni ko waa diini jàngale. Ba man tey jii bu ma ko diggee Louise, obligation la ci man, ndax yaakaarloo gi ma ko yaakaarloo ak def gi mu ci def xelam, kon man sama warteef la ci man ma jéem koo matal ak moom. Kon mel na ni ki diggee moo jëlal boppam bor, moo gàddul boppam bor, waaye bor dañ koy fay.
Ok. Mu mel ni bu ma la déggee day dellusiwaat ci sunu thème ba ci jamono yële ci benn conférence moo doon tas yaakaar. Kon bu ñu jëlee diggee ñu tourné ko bor la. Kon baatu tas yaakaar day juddu ci ki nga xam ne moom lañ dig te defuñu ko.
Waaw waaw.
Kon digaatekat Louise ndekete taskatu yaakaar lay doon bu ko deful.
Taskatu yaakaar bu mag la, ndax Oustaz Mactar, nit ñi ku ci ñi ci gën a yées mooy Koo xam ne dafa oyofal kàddoom. Day wax rek, day parler rek pour parler. Am na nit ñoo xam ne suñuy wax lu suñu maam waxoon ne la promesse n'engage que celui qui y croit. Loolu erreur gënu ko mag. Ndax bu fekkee ne yow da ngay dige, te li ngay dige da nga koy dige ndax puukare, da nga koy dige ndax ñi fa toll seen nopp, seen bànneexu nopp, da nga koy dige pour ñu ne ah kii de mooy diw, kii de am na daraja bu toll nii. Waaye yow ci sa for intérieur gëmoo ko. Je pense que man dama bokk si ñu gëm ni dige bor la. Ahankay bor la, parce que yaa taxaw ci digg gor yi ne man de dinaa def lii, app ba jot defoo ko. Pour man bor gënu ko rëy. Tas yaakaar bi ci nekk nag moo rawati. Ndax nit ki nga dig xamoo li nga ko dig lan la ci prévoir, lan la ci waaj ak fan la ko toll. Moom mi ngi toog ci ruqam naan ah man de app bu tel bu jotee diw ne dina ma jox temps, te li may jox si laa yaakaar pour dundal sama njaboot, wala si laa yaakaar pour fay sama location, wala si laa yaakaar si lii. App boobu jot woowoo ko, taloo ko, faale woo ko, ndax ren da nga yaa naan sa xel bon dama ko dig ah waaye du force. Axankay force la, ndax yaa ko waxoon. Donc man dama bokk si ñuy wax ne démb ñu ngi ci doon waxtaan, Cheikhouna ak Mère Thiama ne du bor. Mais man je persiste et je signe que ne dige moom bor la, ndax bu fekkee dige du bor rek mooy ñi ngi daganal ñàkk wax dëgg. Ñi ci ñi ngi daganal oyofal kàddu, ñi ci ñi ngi daganal tas yaakaar, te loolu yëpp ay jikko du jikko nit ku baax.
Macha allah, li nga wax léegi ci dige waxaale incha allah. Dañuy wax ne borom Tuxfatu Laxwadi benn sarxu la. Ci boole incha allah. Ñu ne nag ku ki jël waxu Abdullah ibn Mas'ud jooju noonu la ñaaray am. Mooy nga jël ko li ngay diggee nga fas yéene koo def ne incha allah, ndax bu sottee Yàlla moo ko sottal. Kooku jaar na ci yoon wi, bu sottiwul te mu jéem ba kemtalaayal kàttanam amul bàkkaar. Waaye ki nga xam ne nee na xaaral rek gannaaw Oustaz Birama la jullit la, su ma ko diggee ne incha allah bu sottiwul ma ne ko ah damaa waxoon incha allah, te moom bi mu lay dig dafa fas ci xolam ne du ko matal, ñu ne kooku moom jikkoy naafeq mi ngi ci moom.
Voilà.
Kon loolu mooy tontu incha allah ji nga xam ne nit ki mi ngi koy wax te lal ci suuf ne du ma ko def, waaye nag naa ko wax incha allah rek, après bu sottiwul ma ne ko ah damaa waxoon incha allah, léegi soobul Yàlla.
Tout à fait.
Mu ne kooku moom dañ koy boole ci biir naafeq yi pour tontu sa laaj boobu.
Dëgg la.
Oustaz Birama.
Dëgg la, te li nga wax ni aaya bi Yàlla def ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha allah. Maanaam looy wax, maanaam incha allah wax ko dafa nekk warteef si képp ku gëm Yàlla, waaye firiwul ne loolee nga wax dafay am. Maanaam doomu aadama warul wax jàpp ne moom ci moom mbir mi ci moom la aju. Xam nga nit mën na wax dinaa la may la tonton Fallou de bu weer bi dee incha allah dinaa la jox 10 000. Weer bi dee ma am 10 000. Xam nga kon Yàlla soob na Yàlla 10 000 yi ñëw na. Waaye soob na Yàlla ma am soxla bu taxaw boo xam ne 10 000 yooyu lay xaar, loo xam ne maanaam urgence la bu mënul xaar. Foofa war naa wax ak yow li tax samay wax weddi, maanaam li tax wax ji dañ war naa ko wax ak yow.
Communication.
Communication. Mais du tax bàkkaar am fa, parce que sa diggante ak Yàlla xam nga ne façon nga yéene façon naa yéene jox la 10 000 francs yooyu. Mais dafa am loo xam ne mi ngi ni taxaw te mënul xaar, donte ne nag bële beneen bële moo gënoon. Maanaam ma mataloon li ma diglante woon ak yow te soxla bii ma dem wuti ko te Yàlla mën na ma koo fajal su ma dëggoo ca loola. Ndax loolu lu jar a bàyyi xel la, dëggu gi dafa ama am solo pour nit ki mën a num tuddati. Mais nag maanaam wolof dafay wax ne yàkkamti ku la gërëm warul tax ngay digaate. Mais parfois boobu question la tonton Fall, waaye nit ki nga xam ne xam na ne kii li muy wax nii mënu ko, gëmu ko, lu tax mu di ko nangu? Parfois nit di wax ak yow, par exemple man ma bëgg ndaw si ñëw di ko dig loo xam ne maanaam ndaw si xool na ma xam ne man mii nii loolu dunduma ko, mënuma ko, amuma ko. Kon warul gëm loolu. Kon war naa xam ne man damay wax rek pour bëgg a jot si moom, loola ak ñamal la. Jën kuy napp jën da nga ko ak da nga koy sànnee ak ñamal pour jàpp ko. Kon moom war na mën a xam ne man mii li may wax nii ay nar la, waru ko mën a nangu. Mais bu ko nangoo nag ba pare, waxuma ne loola bàkkaar ba wala boog kii ga dafay dellu si moom, moom am na si part de responsabilité, waaye man mii wax li may wax te gëmuma ko ca man la nekk. Kon doomu aadama, ndax oustaz daf ko wax léegi, dafa bokkoon ci tax nit nekk naafeq mooy bu diggee ak yow du ko sàmm. Maanaam ku am benn ci jikko yooyu jàppal ne benn jikko naafeq mi ngi ci yow ba baa nga koy bàyyi, bu beneen ñëwaatee muy yokk ba baa ngay doon naafeq. Naafeq mooy kan? Mooy ki nga xam ne kenn xamul foo koy féetale. Moom ñuulul weexul, Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne dafa nekk nag yi koy causé tey buñ koy wax, comme ni nga ko waxee, bëgg ku la gërëm bokk na ca. Ak itam doomu aadama si boppam, nit dafa am benn complexe bu nekk ci moom. Mooy bëgg yëg, maanaam yëg dayo boo xam ne nekkul ci moom, mais moom mi ngi koy root. Te li mu koy rootee mooy di joxe, di dige, parce que dige ajuwul la ci looy wax. Ah, nit mën na mel di mel na lu mu melul ba dig nit. Nit xool ko jàpp ko ndax loolu, te loolu nekku ca. Loolu itam dige la. Mooy li Louise waxoon, yaakaar naa ci waxtaan yële, mooy koo xam ne lay nekk ca moom, la muy woote, la muy indi, la muy wone, la muy doxalee, loolee bokkul ak dundu dëgg-dëggam. Loolee nag xeetu dige la, donte ne woowoo ca kenn nag, mais yaa ngi koy def ba nit xool la ca ba jàppee la loolu mën na influencer nit. Kon daal ala kulli xaalin, buñ koy xool, dige moom bor la boo xam ne nit ki nga xam ne wax na loolu daf koy engagé. Mais engagé ga mu koy engagé nag, dañ koy xaaj ay parti. Bu fekkee ne bi mu waxee fas na yéene matal loolu, loola bor la. Même bu ko façon yéene te defu ko itam, bor la bu tegu ci moom, ndax wax moo xas ba jóg ba pare. Comme que wax xas na ba jóg rek. Ndax bu amul li Louise wax dafay daal di posé wu. Bu ñu amee daan ne nangam daal bi wax bii nii kii la. Nit di wax muy teggeeku, di wax muy dañ. Bu yàggee dootuñ xam lan li ñuy dund lan lay doon. Kon kum neex nga ñëw wax. Après du Li wax dañ après du c'est pas grave quoi, du aay.
Li nga wax dañ.
Xam nga.
Loolu tamit.
Dafa am benn borom xam-xam, xaraait yi wala xiraait yi. Dafa am téere bu mu bind tuddee ko Makaarimul Axlaaq. Dafa am wax jum ci wax, noo ñu koy firilee. Dafa wax ne Aboubacar daf daan wax ni daan des naa wax bu njëkk ba ne afatul muru ati xulful waadi. Liy gàkkal mbañum rus, maanaam liy wàññi personnalité nit ki, mooy diggee te doo ko def. Wax jooju nan lañ koy déggee?
Waaw, ni nga koy déggee.
Diggee boo ko deful dafa am lu muy wàññi ci yow.
Dafay am lu muy wàññi si yow lu bëri. Xoolal oustaz, xoolal tey jii ñun ñuy jàngal xale rek. Damay wax xale bi ne ko bu ajjuma par exemple, bu ajjuma naa leen may tàngal. Am na si xale yi ku jàpp ne yow chaque vendredi nga leen wax. Kooku faw nga leeral ko ne ko waxuma leen chaque vendredi, waxuma leen chaque ajjuma dinaa leen may tàngal, mais bu ajjuma, kon ajjuma bii di ñëw dinaa leen may tàngal suba. Bu ajjuma fexeel ba loolu nga jox leen ko mu mat. Li tax weddi wax di wàññi personnalité wu doomu aadama. Man su ma jàkkaarloo ak Louis wax ak moom, Louis jël wax ji, maanaam gëm ma ci wax ji ba jàpp loolu. Bés ñëw mu gis lu dindi wax jooju. Ban bët la may xoolee?
Rawatina mosula jëflante ak yow. Te mu nawoon la, fonk la.
Mosul mu nawoon ma. Moo tax waaw
Waaw, ne ko la 5 dinaa la fay.
La cinq naa la fay.
Daw loola wala 17.
Waaw, xam nga la 5 dinaa la fay boobu, li ñuy faral di wax mooy la ma waxoon keroog ca ba ñuy wax wàllu émission bële. Ma ne ki nga yoreel dafa am ñeneen ñi ko yoreel, mu yaakaar si ñooñu bu ko ñee fayee mu war laa mën a fay. Mais toujours dafa am loo xam ne moom moo war di jiitu. Man su ma la waxee ne la 5 dinaa la fay, le 5 dama laa war a fay, lu dul mu am li ñuy tuddee cas de force majeure. Force majeure. Li nga xam ne tey man mënu ma si dara, dama laa war a woo wax la.
Communiquer, il faut toujours communiquer.
Dama war a communiquer ak yow. Ndax loolu itam dana xëy na sax dana wàññi dayoo doomu aadama nag, ndax dana ne kii daal kàddoom daal jërul jàpp. Ndax li ma waxoon te xam nga li tax muy métti Oustaz Makhtar, nga yaakaar bu tas mënatoo koo dabaat. Nit bu yaakaaram xasee ba tas si yow, mënatoo wax wala nga mel lu tax nga dabaat loolu, parce que li gënoon a rëy ci moom la jël sotti ko ci yow. Léegi bu lay xool day say wax dootu ko dégg, dootu la gëm, loo mën di wax itam dafay jàpp ne rek wax la waxoon nga ko, yaa ngi koy waxaat. Kon moo tax daal oustaz loolu waa ji wax afatul muro am moom mooy xulful waad, li nga xam ne daal moom mooy weddi wala boog fausse rendez-vous, moom mooy gàkk-gàkku personnalité wu doomu aadama.
Ok. Personnalité, ok.
Waaw.
Yéen waa logique, seen benn waa ji bokk ci logique muy Napoléon dafa am wax jum daan wax. Daf daan wax ni bañ a dige moo gën a wóor dige.
Waaw, day xam ko loolu, ku xam boppam la koy wax.
Nooy déggee wax jooju?
Maanaam balaa risque di la ci fekk ak tële di la ci fekk ak lu gàllankoor, mieux vaut nga toog. Kon foofu dafay mel ni rek digge risque la, nit ñi dañoo war a tey ci digge.
Maanaam yoon wi gën pour matal li nga dige mu ne mooy bañ a dige.
Waaw, mooy bañ a diggee. Mu ngi mel ni ma ki war a wax ak ki war a maandu. Am ak loo xam ne bu fekkee da nga boo waxee wax lu ëpp na nga noppi. Léegi kon damay ñëwaat ci gis ne kon diggee dafa gênant trop, da ngay xat. Bu fekkee damaa dig tey Louise, waruma xaar Louise di ma ko fàttale. Te Sénégalais yi léeg-léeg da ngay diggee tànqamlu.
Te ndeysaan yow fàtte nga xëy na ñenn ñi wala te ni am koo xam ne mënu laa fàttali te li nga ko dig def na ci yaakaaram.
Waaw, te moom waaw, c'est ça, c'est ça. Te moom voilà, te moom elle est mal placée pour ne ma ah Sëñ Fallu, ndax sama coobare laa ko digge woon. Ndax kat moom bu toogee war cee fay néegam, appartement am, war cee jënd ay bagages yi boppam, ab ba jot na, moom num ma koy fàttalee.
C'est ça.
Loo tax kii diggee daa war a am xel.
Daa war a am sensibilité, dafa war a am conscience ci li muy def. Ndax am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii biñ leen diggee àpp ba weesu, dugal nañ leen ci impasse, ci problème bu rëy rëy.
Dëgg la.
Léegi kon ki nga dig gannaaw da ngaa am yéene defal ko. Sa bonne intention lay jàpp ba keroog muy sotti. Léegi bu demee nag bala koy fàttali, loolu day metti ci moom lool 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 lool. Ndax xamul ba nga koy dig yow la lan nga naroon. Kon dafa mel ni nit ñi bi ñu commencé maanaam di diggee, loolu tax ma ne diggee kenn du ko dagg, kenn du ko digal. Parce que boo ko daggee mooy fam yemoon la yem, boo ko digalee mooy fexe nga ba yow fàtte fàttelu. Léegi nag nga xam parce que sëgam da ngeen Louise day ñëw am ko mu lebal fii robe wala chemise, mu gêné wu ci di ko laaj kañ nga may fay. Waxuma laaj koo xam ne da nga ko koy dig ba noppi, moom mu jàpp ne bor bu war sa digganteeg moom la, moom du la ko mën a wax parce que day xat lool ci wax la ko. Parce que loo tax fi mu ne diggee dañoo war a xool, dañuy natt intention yi. Daa am na ñoo xam ne ñoo mal intentionné. Maanaam seen yéene baaxul, naruñu ko, fasuñu ko. Te way déedéet déedéet, day metti ci moom ndax lii dañ ko doon may rek, dañ koo dig rek.
Yow da nga jàpp ne Louis daf ko war a fàttali wala dafa war a toog di ko xaar?
Waaye am na lu am
Mais léeg-léeg est-ce que amul foo mën a jaare, moo xam ci kaf la wala ci nangam la nga ma déggoon?
non, ba tey day metti.
Mais góor nag mënul fàttaliku dikk.
Ah
Ah,
Yombul de,
Góor mënul fàttaliku dikk.
non, mënu ko, gor mënu ko, gor mënu ko,
mais am na koo xam ne da nga koy dimbale, xam nga ne moom du kuy
yombul de,
gaa yi la.
wax muy dañ, mais day fàtte.
yomb dafay jafe oustaz.
Non, gor mënu ko, Matar,
Ah
Xoolal,
gor mënu ko, gor
man de
ku nekk da nga koy xool sa bopp rek.
mënu ko. Non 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 non, waaye
Boo ko nattee sa moom dafa yow de yaa ma diggoon nangam, neexu la wax.
Mais léegi foofu ma posé waat beneen question.
te
Waaw,
Bu dee ne mënoo koo fàttali, est-ce que war nga toog kon di yàq deram?
ah, fàtte ngay wax foofu. Waaw, xamoon naa fa nga jëm si, fàtte ngay wax.
voilà, voilà.
non.
Non
Waaye ba tey day jafe. Gis am ñoo xam ne ñu préféré muñ ko mu yàqal leen lu bëri moo gën ñu koy fàttali.
Mais muñ ko, est-ce que dana ànd ak wax? Foofu lay wax.
mais oustaz wax na lu am solo de,
Muñ ki.
Muñ ko, est-ce que dana ànd ak nga demaat di wax?
oustaz wax na lu am solo de.
Yow léeg-léeg nga xam benn Oustaz Birama dafa charge.
C'est-à-dire Louis, waaw,
Lu bari mi ngi tegu ci boppam, mi ngi dem ak a ñëw, avion yi yéeg ak a wàcc nangam.
Léegi noo koy fàttalee, loo koy wax?
Am na lu mu la dégg.
Yaa ma digoon, yaa ma digoon, neexu la wax.
Non non non, léeg-léeg am na koo xam ne nii wax na la, mais xam nga ne dina mës na la
dëgg la,
Da koo fàtte waa.
defal lu bari exemple, mais dafa fàtte.
Waaw, mu ne sama mbir ma wala ba fàttewoo ma.
Waaw, léegi yow am na koo xam ne
Am na ay kàddu yoo xam ne dañ koy waxante.
waaw, voilà,
mënu ko wax ndax dana noo gor mënu la wax, waaye léegi day dem toogee ko ci Fallou Sène naan wax na ma nangam te defu.
Louise, ba fàttewoo ma. Waaw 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 waaw, léegi waaw.
dëgg la. C'est-à-dire yooyu li koy waral oustaz mooy tey jii man bon li ngay wax nii li ko mën a régler. Bu dee ku mel ni tey benn nit la, personnage public la, benn Louis la boo xam ne dafa am lu muy gérer ci dëkk bi. Toujours ñoom bu ñuy dem fu ay nit nekk dañoo war di ànd ak koo xam ne moom moo leen di jëlal note. Parce que non dafa am solo. Ndax tey jii imagine tey bi Louis benn ministre de la république wala benn député wala kenn koo xam ne sax nit la ko Yàlla may barke, am na doole, am na lu mën a def ci dëkk bi. Louis dem ci benn xew tase fa ak Oustaz Makhtar. Oustaz Makhtar ñëw ci, dafa ñëw ci daara yi par exemple, xool xam ne ñii soxla nañ ay matériels yu mel ni soxla nañ ordinateur wala soxla nañ nangam, soxla nañ nangam. Mu ne ko Oustaz de bu soobee suñu borom su ma demaatee Italie lii moom dinaa ko def, sama mbir la boo moom bul ko jënd, bàyyil man incha allah prochaine
Waaw waaw
Danaa la ko utal.
conteneur bi ñëw dinaa ko indi.
waaw.
Léegi moom bi ñuy dem di voyager, normalement li jaadu woon mooy ki nga xam ne moom moo xaw ma nu ngeen koy tuddee, war na ko wax ne ko ah am na loo waxoon daara gi de, daaray.
Est-ce que bi mu la koy wax kookoo nga fa?
Waaw, loolu laay wax, dama ne loolu laa wax, dama ne dafa war a am, dafa war a am nit.
Aha.
Mais amul la ñuy
Waaw,
Waaw, comme que amul nag,
wax maanaam.
mais
xam nga tey dañuy wut solution.
Waaw, léegi amul, dañuy wax position léegi ki mu dig lu
Xam
waaw waaw.
mu war a doon.
nga dafa am na koo xam ne par exemple mën naa jël exemple na ma baal. Ku mel ni Cheikh Tidiane Sarr masalan, benn Koumba Ndiaye dem si moom am lu mu ko jàmbat, mu ne ko bu soobee Yàlla le 15 loolu dinaa ko taxaw. Loolu moom le 15 dinaa ko taxaw. Mais koo xam ne bi mu la waxee le 15 dinaa ko taxaw, téléphone am la maanaam le premier boobu ba le 15 téléphone am fayul, maanaam du arrêté, bu coupé jotaat beneen appel. Kooku fàtte na ko. Léegi nag lii problème bi mooy am na koo xam ne li ñuy wax ni du ay affaire de diine kii, dañuy wax affaire nit doomu aadama ni ko Yàlla bindee. Am na ñoo xam ne mënuñ tax wax soxla bay fàttali soxla. Yow yaa xool mbir mi.
Non non non, oustaz taxawal.
Noo xaar, noo xaar.
Non taxawal, kooku wax na soxlaam, maanaam ki ñëw ci Cheikh Tidiane ne ko nangam.
Non, kii dama ne kii ku ñëw wax na, xam nga kii wax na.
Waaw,
Mais mënul fàttali.
Wax na, xam na ne kii dafa xat.
man li ma d'accord mooy dang ne mënumaa fàttaliwaat di fàttaliwaat dëkk ca
Non, kooku sax mën naa fàttali.
Voilà.
Ki ñëwoon wax soxla ba
saxal ko ci noppam.
Non, ñaari mbir la yu ma boole yu bokk.
mën naa fàttali, mais ki ñu dig moom.
Ñaari mbir la yu ma boole yu bokkul. Kii dafa ñëw wax soxlaam. Kii nag waxul soxlaam, mais kii moo ñëw ci daara ji xool ne nangam man maa koy chargé woo def. Xam nga ñaari mbir la yu bokkul. Kii nga xam ne moo ñëw wax soxlaam nag mu ne ko le 15, le 15 bu ko déggul. Mais yenn saa yi sax man démb rek, démb ngeen baal ma de. Am na ko dafa ma waroon a jox xaalis, daan ne ma damaa xaw a xat, mais après timis nang ma ko rappelé waat. Man dama ko rusa woo minuit laa sama téléphone sonné, ma xool gis message bi. Te la ma waroon jox man maa ko moom, man mii nii moom xëy na mi ngi may seetaan.
Mais est-ce que waroo ko woon a fàttali après tamit?
Non, waroon naa ko fàttali parce que man mii nii dafay am ñoo xam ne ngeen baal ma baatu man bi dama leen a war a jox. Yenn saa yi damay toog jamono joo xam ne jamono njett ma wala ma am jafe-jafe pour loolu loola bloqué wu. Ñooñu dañ may rusa woo ndax la ma séq ak ñoom, man tamit loolu noonu loolu laay fay. C'est-à-dire nit ki nga xam ne nag dafa wax ak non, loolu non, loolu man du yàq, loolu du yàq, loolu nit
Mais su boobaa yow doo yàq deru ko. D'accord, loolu laa bëggoon
Waaw, loolu la ñuy wax.
la quoi.
la loolu, d'accord Louise.
Ndax ku nekk la nga mel rek noonu ngay natte nit.
D'accord.
Am na koo xam ne fayul bor daf ko teg si caay-caay, yore na ko mais mënul fay. Am na koo xam ne nag mënul fay parce que mënul fay.
D'accord.
C'est que ku ñu dig tamit dafa am comportement bi mu am, bu mu war a am.
C'est-à-dire que ñu dig la, bien que dig ak may du benn, parce que ku la dig dafa jël engagement, ku la may dafa toog bett la may la. C'est différent. Mais ki la dig bi la am li ngay laaj ci sànq rek, ku la dig bu la joxulee, est-ce que war ngaa toog di ŋàññi deram? Bor la.
Bu dee rus nga koo fàttali.
Bu dee rus nga koo fàttaliku. Man jàpp naa ni bor la, waaye du loo xam ne Lu ñuy réclamer la.
lu ñuy réclamer.
Parce que relation de confiance dafa laaj ngor. Relation de confiance dafa laaj ngor. Ku la yéenewul du la dikk. Ku la yéenewul nag du la dikk. Su fekkee ne ku la yéenewul du la dikk, bu la diggee te joxu la, waroo yàq deram.
Tout à fait.
Ndax forme de may la rek, mais may bu ànd ak kàddu. Xam nga lu ma la wax? Dafa am ay diggante yoo xam ne nag xel daf ci baax, am grandeur daf ci baax, waaye tamit am ngor daf ci baax.
Dëgg la.
Di wax ñi seetaan ci lañ bokk, mën nañu
Dëgg la.
Waaw.
Mais léeg-léeg am nañu bindoo Makhtar Sarr danaan la il faut nga teg ma pression nag ndax damaa mën a fàtte.
Dëgg la.
Waaw, kooku nag tamit ubbil na la buntu.
Ko nar na ko.
Non, kooku ubbil na la buntu sax. Kooku man bu ma nee yow foog ma teg ma pression, sinon dama koy fàtte. Bu waxtu bi jotee, passé benn fan naa la woo ne la ah diw.
Tout à fait.
Yaa ma waxoon lii. Du ma la wax sax yaa ma waxoon diw naka nga damay woo rek jàmm sant ak yow. Sa xel xëy na dina ci dem nga wax ci wax ji. Waaw, loo gis rek si àdduna méthode la, communication lu ñuy wax communication. Ku nekk am na noo koy laalee, ku nekk am na nooy wax ak moom. Mais tamit brutalité dafa baaxul ci lenn.
D'accord. Seen benn ku ngeen bokkal tubaab gi, Georges Sampam, daf daan wax ne dige bi gën a rëy ñu ngi koy dige ci kàddu gi gën a ndaw.
Exactement, mooy ci ay kaf. Man ah si sama lecture bopp ah li ma ci xalaat mooy ci waxtaan bu banal nii, comme ñi ñu ñëpp am nañu ay affinité, miinante nañ. Ma ne la ah man de sa xaru tabaski déwén moom maa ko yor. Man pour man bàkkaar la.
Bi gën a maanaam ki nga ko wax rëy na lool ci moom ndax xarum tabaski.
li nga Voilà, te fi nga ko waxee ñi ko seetlu ñëpp ci kàddu bu ndaw, parce que invité na la këram, ñu lekk ba suur, ataaya, ambiance bi neex, nga ne ko non vraiment tey kontaan naa ci yow, sa xaru tabaski déwén maa ko yor.
Te ci kàddu
Tabaski jot nga jënd sa xaru bopp toog.
Dige bi gën a rëy, kàddu gi gën a
Loolu mooy dige kenn du ko rëyal.
Kenn du ko rëyal.
Dige warta yànji, warta xumb, ndax xamoo ba xam di nga ko mën ak doo ko mën. Kon dige bi gën a yell mooy nga def ko en douce, mu ñëw ba ci Louis wax ak moom.
Kenn du ko réy wala kenn du ko tuutil sama nijaay.
Non.
Jaawale woon ni nga ko.
Non. Maam réyal gi mooy yow yanjal nga ko ba ñëpp xam ne yaa dige tey.
Ah ok.
Maam dige da nga ci tey laa bëgg a wax. Boo demee ba nar ko, yéen ñaar la yéen ko seq. Waaye dem ba ca mbooloom ngir wut ci tur ak daraja ba noppi bàyyi dige ba dem sa yoon. Loolu tax ne nekkul loo xam ne maam boo ko def en grande pompe, maam wane da nga koo def parce que def nga ko. Pour wane ne def nga ko ci kàttan, def nga ko ci daraja ak yëkkati sa bopp. Maam def ko te Yàlla tax. Comme ni ngay saraxee, ni ngay jàppale ni def ko te Yàlla tax, nga def ko ci sutura. Nga xam ne dige boobu maanaam ëllëg boo ko deful sax du am effet yu garaaw yooyu, parce que yéen ñaar la. Waaye kon nit bu fekkee da ngay diggee looy takk la. Wax naa ko sànq may départ. Ma ne nit ki bu mën a diggee rek, yeew naa sama bopp. Di jaam. Lii tax ma nekk gor nag mooy fexe fay bor boobu. Léegi nag nit ñi fi mu nekk nii, bu ñuy diggee ñu ci bëri duñ ci jiitee ragal Yàlla. Ak jéem koo def ab intention. Loo tax kiy diggee ñun ñi ñëpp mënuñu xam intention. Fekk mbir mi sottiwul. Léegi bu fekkee dama laa dig app ba jot, am ñoo xam ne bu ñu lay dig dañ ciy wastu àq ba dañ naan la Birame fàttali ma ko de. Xoolal nang ma woo de. Ndax man kat Waaw, kon kooku intention rafet na.
dimbale ma ci.
Waaye ki lay dig ba mu fa jógee la ko fàtte.
Mais it am na koo xam ne nii moo la toppee loolu, après nga topp ko mu bañ laa wuy jaaree ci mere la.
Waaw, kon kooku fa feeñ na.
Am na koo xam ne danaan la fàttali ma bu jegee. Comme exemple da ngay am benn action. Comme ci yi ñu yëngatu.
Fan la ko waxee ba
Am ku ne la Waaw, ku ne la dimbale ma rek bu jegee see fàttali ma ko.
carte de soutien yeeg.
Ndax léeg-léeg damay fàtte nangam mu jege si nga fàttali ko, woo ko, jëlul, bàyyil ko message mu liir tontuwul nangam nangam. Ku mel noonu yi tamit moom it.
Waaw, loolu problème la. Léegi de ça dépend ci fa mu insister pour nga woo ko. Ndax des fois ci mbooloo gars yi am ñoom nga ñeme mbooloo. Dañ lay dig duñ ca yem ba noppi fexe ba mbooloo ma xam ne affaire bi desewul ci moom waaye ceew la dese. Yow lay xaar nga fàttali ma ko. Ah Louise na ma ko fàttali de. Balaa boobu ndax am naa yéene tabax daara ji. Am naa yéene def lii. Léegi nit ñi nag loolu la ñuy yóbbaale. Waaw, ndax yow loolu nga ciy wut. Maanaam li doy waar mooy la nga diggee ñoom nit ña jàpp nañ ne def nga ko ba noppi. Ndax yéen ak lañ jàpp ne sot na ba noppi. Fekk boo demee mu dem.
Doy na waar. Dafa am benn léebu arab bu ne: waadun bila wafain adawatun bila sababin.
Dëgg la, maanaam dige loo dul matale.
Dafay indi noonoo goo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Effectivement xam nañ fu mu jógee. Ndax la nga wax te defuloo ko moo tax. Xam nga oustaz, yaa ma gën a xam urqub. Urqub dañ koy wax baana tuwaadu, damay fàtte bayit waaye nee na mu naan wama mawaa'iduhu illa abatilu. Waaw, am na ñoo xam ne seen kaddu mi ngi mel ni ndox mu ñuy sotti ci tame.
Ok.
Seen kaddu comme ndox mu ñuy sotti ci tame.
D'accord, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi ziar.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin amin.
Alhamdulilah.
Waaye awoon question moo waroon laaj ci dige bor la. Parce que léeg-léeg di nga gis nit ki, par exemple nga ñëw, nit ñëw ñaan la. Yow boo mën nga koo may quoi, mais boo mayee ba pare di nga gis keneen koo xamante ne ki yëg na ni may nga diw, mu ne ah xaaral ma dem. Parce que am na ci ñoo xamante ne ki sama genre bi nit man pour man su ñëwee ñaan la soxla ak ñu mel doo mën a gànt, parce que man sama genre bi su ma dama xalaat ne su ma la ñaanee boo ma gàntoo mën naa rus, comme sama mayee mën naa rus. Léegi yow man may naa par exemple Louise yëg na ko daal dina Oustaz Matar diwoo ma may. Léegi nag keneen ki ko yëg day dem ne xaaral ma dem ñaanaat ka. Léegi yow pour kooku ñëw ñaan la, yow doo xam nooy def. C'est obligé nga ne ko waa ah dégg naa la wala waa d'accord. Parce que yow boo dee lebi sax, parce que en général léegi yenn ci côté ñaan bi lay wax quoi. Par rapport ak nit ki ñëw nga ne ko jël sa engagement nga ne yaa diggee. Mais nit ki nga xamante ni ki mooy ñëw laaj la. Léeg-léeg yaa ngi naan su ma ko waxee déet mu dina rus wala genre yooyu. Yow mi koy wax dégg na la wala waaw. Ngay mujj obligé lebi ñëw wala soit yow sax da ngay wax ah kii de waxoon naa ko, est-ce que mën naa jàkkaarloog moom ne ko waa.
Ndax baatu dégg naa ko dige la. Xam naa loolu dinañ ci ñëw après.
Parce que léeg-léeg xam nga doo comprendre, da ngay wax da nga naan nit ki su ma ko mayee dina rus, su ma ko ñàkk su ma ko mayul dina rus. Sama genre moo tax man lu ci bëri du ma bëgg di ñaan. Am na ci ñoo xamante ne que nag loolu bon mën nañ ko jàppee comme soxla la, mën nañ ko jàppee comme xeetu dóor comme ni ñu koy waxee. Mais yow sa engagement daal mooy boo joxee joxe nga, sa yoon nekku ci. En tout cas loolu laa doon laajte ndax le fait que ñaan nga nit ñeneen ñëw déggaat ko, xam nga dañ lay jéem a def ci loo boo xam doo mën a comprendre. Loolu laa doon laajte rek.
D'accord, am na solo, am na solo, am na solo. Xam naa daal communication dana fa am solo, wax ji leer.
Ak gàtt xel tam dafa feeñ.
Moom gàtt xel mel na ci lan?
Waaw. Ndax nit kuy ñëw, man Oustaz Matar ma gis ko, Birama ñëw ne ma ah Oustaz Matar damay na ma 50 000. Ma teg sama bët ci 50 000 yooyu. Yaakaar na beneen 50 000 des na fa. Ma demaat di wax Oustaz Matar ah dégg naa may nga Birama 50 000.
Ku yëgle 50 000 yooyu.
Birama moo ko yëgle, mais Engagement Birama moo ko yëgle, mais wax lu baax moo ko ci fësal mbaaxu Oustaz Matar moo ko ci jëlee.
dafa bëggoon rek.
Waaw, boobu am na.
Voilà.
Am na facette boobu. Mais koo xam ne
Am na facette
Ku lay yebal nag, ku lay yebal des na fa.
da lay
Waaw, mais même buñ la ne des na fa sax, yow bu fa desoon pour yow, Matar Sarr dina la woo ne la ah Louise am kaay jël fi 50 000.
Ñu jël ki dikk.
Salaamaaleykum.
Mën naa indaale 50 000. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar ku baax.
Waaw, maa ngi leen siyaar bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Maanaam thème bi ngeen jëkkan di nekk nag ci affaire oto yeeg yooyu laa bëgg na.
Waaw, mën nga ci ñëw. Waaw, mën nga ci ñëw.
Waaw, xam nga dama dégg ñu ngeen di wax comme affaire maanaam visite technique oto yu màggat yi. Ak xam nga affaire sécurité bi. Pour man ci sama xalaat bu gàtt. Wax dëgg Yàlla sécurité bi boo koy xool ba mu yàgg, da ngay xam ne daal comme chauffeur yi sax comportement bi dara baaxu ci moom, Yàlla na ma Yàlla baal, waaye ñi nga xam ne ñii itam ñoo nu wateel ay loi teg ko ne lii mooy code de la route, lii lay laaj, lii la ñuy joxe permis. Oto ci norme yii la war a dawee. Yaakaar naa jéemuñu ci dara. Ndax ñooñu boo leen dee xool même fi ñu toll temb nii rek ci période bi ñu toll nii, oto yi ñuy jël ñoom, nga xam ne loi bi xëy na fa muy jaar ba fa muy jaar lépp lépp responsable mooy président de la république yaakaar naa. Oto yi ñuy jël fi ñu toll temb nii da ngay gis ñu jël ay Njaga Njaay ci seen campagne yi nii dañuy fii sax ba yéeg ay nit ca kaw.
Waaw.
Waaw, kon yow mi tere dara ci sa biir kër, te yow yaa koy taxawal ci biir, yow boo xëyee moom ngay woma dugal xar mi nga ne bu ko kenn dugal ci kër gi, te yow boo xëyee booy ñëw bis boo amee soxla ci xar mi moom ngay woma dugal ci kër gi. Doy na waar de.
Mat na tool kay, loolu kay ëpp na waar.
Doy na waar. Oto yee dem comme li ngeen ci wax rek. Ndax fi mu ne oto yi ñuy wax màgget gi yëpp bu leen neexat oto yi dootuñu daw. Ndax fi ne oto bi comme noonu ngeen wax, xam nga oto bi carte grise lay dawee ak visite technique ak assurance.
Su mënatu la am carte grise, mënatu la am visite technique. Ki taxaw ci tali bi fu mu ko gis fourrière ko, buñ dee fourrière par benn, bu doon at mu ne ñu fourrière benn sax, buñ dewee 10 at 10 oto taxaw. Waaye da ngay gis oto boo xam ne bii day daw amul wenn kayit comme loolu ngeen wax. Man fii ma lay wax nii ma nekk Pikine. Fii dama jàppatul 2007 la wala 2010, 2007 la sax, 2007, ndax place boobu ma nekkat boobu 2007 laa fa nekkat. Ci sama kanam wóor na Yàlla benn waaye benn clando arrière na. Wàcce nay client ba noppi benn pas di traverse mu arrière gisul gannaaw mbëkk paa bi mu tëdd. Ak gendarme bu yor tani an tani yem ci suuf su wàcce ci kii bi war a dem këram. Këram wala fi war a dugg ci koñ ba dal. Yem ci. Bi ñu waxee waa ji mu laaj waa ji kayit, waa ji bi mu àggee kii bi mu jël pochette bi mu jël ay kii génnewul permis, génnewul assurance, génnewul carte grise. Nit ñi ci seen bopp population bi taxaw ñoo ne waa ji kii la fuu sax la ko ñëpp di wooye, ñi ko xam ñëpp duñ ko yóbbu, boo ko yóbbu woon police tay do moo la fay jëkk a jógee. Noonu la waa ji sama kanam la waa ji def première pas bi ñu mepp ko yóbbu, xaw ma nag fu pas ba mujj. Ndax ci koñ ba lañ ko dugal, wóoruma deena wóoruma blessé, waaye mënul jóg moom bi mu ko mbëkkee mënul jóg, dañ koo mepp yëkkati ko. Waa ji dafa
Takk der ba dem bàyyi ko.
Gendarme ba ci sama kanam la waaxoo dugg ci koñ ba dem. Baax na, jërëjëf. Liñ bëgg a wax lépp lépp dañ leen di baare te suñ xam-xam bëriwul.
Dëgg la, am na solo, am na solo.
Jërëjëf.
Loolu yëpp day dugg ci thème bi.
Xam naa ne daal man pour man. Yaru population bi, yaru population, ndax population bi sax mooy ñu ñu jiite rek, ndax ñëpp ci Sénégalais lañ. Waaye li ngeen wax rek, yaraat nit ñi daal moo gën a am importance bañ yar ba noppi nu door a xool nag fi ñuy jaar.
D'accord.
Ndax yar bi moom ci kaw ak ci suuf, wax dëgg Yàlla na Yàlla baal, fépp la manqué. Ak maanaam loi yi daal ñu di ko wate te di ko appliqué. Waaw, parce que fii ne chauffeur yi, chauffeur bu ci defoon benn kii ñu sanctionné ko un an dawalul. Oto bu ci jardé ñu sanctionné ko un an, oto bi bu ko borom waree ñàkk ñàkk ko. Bu yàggee ñu ne la oto bi bu demoon Dakar, bu ñu ko doon def Dakar rek dañu mujj ne la oto bi bul ko yóbbu Dakar, boo demee Dakar dañ koy téye. Fii ne oto yu bari yooyu ngeen di wax nii, ñu ngi daw ci région yi te ñu wu ñoo jaar jëm ñaajo.
Weer na.
Kon xam nga ne buñ ko yaatalan lépp dañ. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk, noo ngi leen di déglu bu baax nag.
Walaay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo, macha Allah. Day dugg ci biir thème bi rek, lépp day duggee ci digge bor la, ndax li ñu digganteeg oto yi buñ ko matale woon, defe naa yooyu di am ci jéye yëpp du ci am. Kon ki ñu jox 50 000 yi daal, problème bi ci moom la.
Waaw, problème bi Man ku ñu jox 50 000 yi ŋàññu ma ko.
Pourquoi mu koy wax yi?
Ki mu ko yëgal kooku dem di laaj ci tamit 50 000 laa ŋàññi, ndax kooku amul xel. Ndax 50 000 bu ko fa amoon moom, ki joxe 50 000 dina ko wone ko am nga fi 50 000. Bu wax rek ne tey dafa baax ci nit. Gis nga homme soxna si génn sànq li mu wax, am ñoo xam ne boo leen laajee pour ñoom bu ñu la gàntoo dañ ciy am gàcce. Am ñoo xam ne boo leen waree jox joxoole dañuy am gàcce. Moo tax relation boobu xaar ba ñu jox la moo gën dem laajte ji. Nit nag des fois dina am soxla boo xam ne dina toll si laaj, mais bu mu jógee ci diw jox nañ ko rek dañ ma war a jox.
Est-ce que dafa am ñoo xam dañoo bëgg ku leen dig tamit, maanaam ñoom dañoo am léeg-léeg ñoo lay forcer ci dig ma. Joxe woon naa ko fi exemple ci sàmm kàddu. Koo xam ne toppoon na man ne man naa ko lijjantil mu liggéeyee fii, ma ne ko man jëluñ ma sax ba ma fay liggéey ba may lijjantil keneen. Mu ne ma jàppale ma ci rek. Bi ma ci toppee ba mu yàgg ma ne ko léegi daal da nga maa bëgg a wax loo, ma ne la waaw te du ma ko def. Te loolu du ma ko wax.
Exactement.
Est-ce que du léeg-léeg nit ki moo lay pousser tamit ci dig ma?
Mais bu la si poussé nag nga am franchise wu ne ko wax dëgg Yàlla, c'est-à-dire que gis nit ku lay pousse ba nga sës, dafa jëkk tam nga pousse ko ba mu sës. Langage bi loolu la. Nit ku ma bëgg a dugal ci tuuxaduna ma ne la ah carrément. Am na nit ñoo xam ne langage cru moo leen di régler, mooy wax ak wax wax ju gàtt mais bu franc.
ju gàtt,
Ne leen carrément lii la. Xam nga am na ñoo xam ne tamit dañ lay teg benn situation boo xam ne mënoo leen ñàkk frustré. Ñooñu nga frustré leen, Yàlla tegu la ci benn bàkkaar. Man loolu laa yaakaar.
Man foofu
Mu mel ne politiciens yi léeg-léeg ñu sikkal leen tamit Alaaji Fàllu, te léeg-léeg ñoo leen fay Jàpp nga ne kuñ jox benn poste rek léegi moo war a dog bu mu gàcce yëpp.
Ñoo leen fay yóbbu.
Ordonnance yi, dëj yi, ngénte yi, ku nekk ñëw diis ko soxla. Looy daane
Xam nga jamono bi li may daaneel mooy dafa am luy xew ci jamono bi.
Mooy
Te man peut-être que je suis très jeune, mais si élection bi laa ko gis. Mooy ñi faloogul di diggaate ay poste ministre. Man je pense que loolu dafa dépassé entendement. Su ma faloo tel ak tel ak tel tel personne naa leen teg ministre. Te jamono bi candidat yi ci loolu lañ toll. Man dama gis démb benn maire mu ne ma ah diw ñaanal ma tel candidat gagné, ndax nee na de su gagné dina def sama borom kër ministre. Ma xool borom këram, xoolaat ci xoolu ministre yi ne ban ministre lañ ko war a teg. Ma xam ni Sénégal tamit ëpp na.
Xanaa ministre politique.
Seulement foofu Louise, paradoxalement, dige bi ànd ak condition moo gën a am garantie dige bi àndul ak condition.
Day dégg ku naan laa man ne bis bu ma kiyee dinaa kii. Léegi bu kiiwul da ngay xam ne daa kiiwul moo tax kiiwul.
Mais est-ce que conditions yi réunir na pour kooku nekk li ñu ko dikk?
Kooku au moins am conditionné na ko.
Mais du ko def ndax kii amul qualification bi.
Waaw, mais d'accord, non, yow par rapport sa cas sax moom, sa cas sax beneen affaire.
Maanaam dige loo xam ne bi mu jotee nga war ko defal kii yeeyoo ko.
Waaw, non, loolu sax loolu moom beneen dimension la quoi, j'ai compris. Waaw, mais dama jàpp ne lii gën a atténuer, lii gën a oyofal maanaam di diggee mooy nga koy takk ci dara. Incha Allah jaar na fi, waaye day ànd ak sabablu. Waaye ngay diggee ne ah bis bu ma faloo de danaa la bàyyi xel. Faluwoo. Kon kooku dana gore ci ne ñàkk a faloo ma tax.
Boobu sax woyof na, naa la bàyyi xel sax woyof na. Ndax moom
Waaw, non, bàyyi xel gi mooy.
Waaw, moo tane.
Waaw, non, parce que moo tane.
Nañ koy wax naa la bàyyi xel moom moo tane.
moo tane, dinaa la fal Donc je crois bien que foofa.
Tey nga woo ko sax téléphone mooy bàyyi nga ko xel.
Franchise ak sincérité am na fa ci. Ah lii de bu ma ko amee, li damay ñëw ti di la ñaan dara nga ne ma ñaanal ma rek. Bu fekkee de am naa moom boo ñëwee fekk ko fi. Kooku dina comprendre que ni bu ma ko defalul xëy na loolu da caa jotul. Waaye dige ñeme Yàlla gi am léegi mooy problème bi. Dige goo xam da nga koy oyofal ni ko Lise wax sànq, oyofal say kàddu, du am benn base, du am benn principe. Da nga koo def ca fa nga tolloon di ko def rek. Loo tax ma xalaat ni kon nit ki buy demee bay diggee, ban objectif la ci jublu? Loo tax ma ne diggee ndax lan ak diggee ngir lan. Da ngaa diggee ndax am na lu la poussé nga def ko, waaye lan nga jublu ci di ma dig?
Dëgg la.
Macha Allah, loo jublu ci di ma dig?
Moom de oustaz,
dafa am benn léebu espagnol bu wax ni diggee mu ne mooy fiir gi nga xam ne ñu ñi kànnasu ñëpp ci la ñuy tàbbi.
Bon, yaatu na, kooku dafay concerner ki diggee, dafay concerner ki dig. Ndax tàbbi gi ngay tàbbi ci fiir gi mooy yow mi nga xam ne am na fuñ la tegoon nga digge loo deful, fiir gi jàpp na la. Waaye yow mi nga xam ne itam dafa am loo yaakaaroon ci nit, am foo ko tegoon mu dig defu la, deful, fiir gi dana la jàpp ndax dana am lu mu yàq seen diggante yéen ñaar. Li nga wax sànq oustaz, li muy firi rek mooy nit dina diggee parce que dafa bëgg a nekk dara, bëgg a doon dara. Dafay dal ñëpp. Nit dalay gis ci télé bi mu woo la téléphone ne la man damaa bëgg nga yóbbu ma béréb sàngam. Loolu boo bëggee jàmm rek ne ko man foofa mënu ma fa lu bari, mënu ma fa dara. Wala mooy damaa soxla diw sàngam, ah ne ko su ma àggee dinaa wax ak moom, mais du ma la promettre dara nag. Parce que nit ñi aussi parfois ñoom ñooy pousser nit ñi ba ñuy def yenn erreur yu ni mel.
Est-ce que lu ñenn ñi seen diggaate bu métti bi bañ ku leen mere la?
Waaw, loolu lépp complexe la oustaz. Gis nga nit ku complexe mooy nit koo xam ne dafa bëgg set ci kanamu ñëpp, ñëpp gërëm ko. Mooy li Lewis wax sànq. Xam nga tey bu fekkee ne da nga bëgg yow su ma dajee benn Modou Ndiaye fee mu ne ma nangam laa bëgg te sama diggante Yàlla xam naa ne loolu mënu ma ko, waaye bëgg naa mu kontaan tax ma wax ko. Te am na nit ñoo xam ne dañoo compréhensif, boo leen waxee dëgg dañuy xam ne kii ku gore la. Waaye am na nit ñoo xam ne ñoom loolu dafa nekk vice si ñoom, du kii sàkku, mais ñoom ñuy diggaate bi dafa nekk si ñoom vice, faaw ñu wax ko.
D'accord, abi dafa dekk ñu jël ko. Adja bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam oustaz.
Seyda. Macha Allah. Benn waxtu lan la ñuy nekk?
Waaw, li ciy gën a fës mooy rek ni ki tey jii ki fi nekkoon njiitu réew mi di maître Abdoulaye Wade dina wàcc si fii ci réew mi tey si ngoon nag lay doon. Waaye nag kàddu yi mu yëkkati woon ci ne rek dina def lu mu mën ba jongante du am wala élection du am ci 24 ci weeru février bi ñu nekk, tontu gaa ngi fii tege. Ndax nag Seydou Gueye mi nga xamante ne moo yor kàddu gouvernement bi nee na loolee nag ay géntam dong lay wax, ndax nag nguur gi jël na ay matukaayam ba élection yi dina am ba jaar ca yoon. Mamadou Diop Decroix moom nag Idrissa Seck lay jàppale ci jongante falub njiitu réew bi ñu jëm. Moom nag mu gis ni njiital parti réew mi moo am expérience bi tax ñu war ko rek mën a jox réew mi. Waaye tamit sàkku na ci ñi nga xamante ne ñoo faree ci kujje gi ngir rek ñu takku booloo doon benn say ngir rek jële fi nguur gi fi nekk. Waaye Y'en a marre ñoom ànduñu benn yoon ak kàddu yi nga xamante ne si maître Abdoulaye Wade yëkkati na ko ci ne rek nañu gedd yi lekk élection. Ñoom nag dañoo gis ni bu loolee amee ndam lay doon ci nguur gi fi nekk. Ñoom sax jaaree nañ fa daal di siiwal seen ko programme bi nga xamante ne si rek dañ ko dippee wàllu askan wi. Nee nañ luñ ci jublu mooy rek taxaw waxtaan ak askan wi ci lépp lu jëm ci yooyu l'élection, waaye tamit taxaw leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy xel di dund. Candidat bi di Ousmane Sonko amal na ab meeting ca Mbacké. Moom nag dig na askan wa ne dina def kéemtu Lay kàttanam ba defar ay mankaan yi nga xamante ne si day tax rek dundin ak ndenkinu askan boobee gën a ñoŋ, waaye tamit dina fexe ba gën a rek suqali li nga xamante ne moo di njàngale parce que Alxuraan ci dëkk boobee, waaye tamit fexe ba askan ba fay yeewoo tamit rawatina ndaw ñi mën a am xëy. Oustaz, nga jàpp ni lii mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi nga xamante ne nar nañ koo faram-fàcce bu benn waxtu jotee.
Baax na, ba benn waxtu ak jàmm, soxna bi.
Soobee Yàlla.
Jërëjëf, macha Allah. Oustaz, waxtu wi nee na pëng, ndénkaane li.
Ndénkaane li de oustaz, moom ndénkaane li tey dafay nekk lépp lépp la. Ndax dige rey na nit oustaz, dige. Waaw.
Ci naan?
Waaw, benn docteur la da doon faj benn waay boo xam ne carte kat la, da doon jouer carte yooyu ñuy carte. Ba gañe si lu bari. Mbokk yi ñëw ne ko góor gi kat dafa gañe nangam, te buñ ko waxee ak si feebaram bi toll mën naa num tuddati. Comme yaay docteur bi, yow lañ koy wax nga wax ci ak moom. Médecin bi ñëw di ko kii na ko: waa góor gi, tey fi nga toll ni nangam nangam, buñ la waxoon dangaa gañe nangam nangami million, naka ngay def? Ah, mu ne ko xanaa yow de ni ngay sonnee si man moom, boobaa dama lay may 200 millions yi rek. Ñi gestu ndeke médecin ba daanu na ba faatu, moo gën a cardiaque góor ga. Kon dige boobu rëy na ba te faat na bakkan. Kon nañuy moytu yenn dige yi, te itam ñun tamit nañuy bañ di pousser nit ki pour mu dig ñu loo xam ne après dafay am jafe-jafe pour àggale loolu. Di jaajëfal ñëpp, Oustaz Makhtar.
Jërëjëf, Alaaji Fàllu.
Waaw, dige daal dafay ànd ak dëgg ak dëggu ak dëggal, bañ a oyof, kenn du ko oyofal, waaye itam ànd ak bonne intention mooy nar ko. Ndénkaane ba nag mooy dige bor la bu ñuy fay, waaye du bor bu ñuy fayeeku. Maa ko dige, bor la, dama koy fay, waaye kiñ ko dig bu mu ko fayeeku. Na toog gore te xam ne képp ko dig ba mu koy dig coobare boppam la ko digoon. Loolu tax ma ne du bor bu ñuy fayeeku, waaye bor bu ñuy fay la.
D'accord. Adja Louise.
Man ma rejoindre Tonton Fall te di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy naan mënuñu gàntu. Pour man nit ku mënul gàntu naa fex nga. Parce que nit du nit yëpp ñoo mën lépp. Donc nañ bàyyi loolu xel te xam ne man li ma yaakaar, li ma gëm.
Ngeen koy xam. Wala t'inquiète. Ñoo xam ne t'inquiète.
Waaw, je gère, t'inquiète.
Je gère.
Je gère. Am ñoo xam ne moom lépp lañ mën, li ñu foog ne mën nañ ko gérer. Te leer na leen.
Non,
Non, t'inquiète, je gère.
Je gère boo dul digérer.
Waaw, je gère boo dul digérer, effectivement. Donc nañ bàyyi xel ci loolu te xam ne dige bor la na Sénégalais yi, pas Sénégalais sax, ñun ñëpp ba ñu oyofal kaddu. Suufel kaddu dafa baaxut.
D'accord, bañ a woyofal kàddu mooy lépp boobu noonu ñu doon wax léegi. Digg bi gën a rëy ci kàddu gi gën a ndaw léeg-léeg lay bàyyeekoo. Mooy rëyaloo ko sax. Tabaski gi passé rek am na ko ma dem mu ne ma yow moom xaru tabaski moom faaw maa la koy jox.
Gis nga.
Ma ne ko ah baax na, man Yàlla dogal na am na sax ku ma koy jox. Waaye ma bàyyi ci xel noonu. Boobu laa gëj a dégg ba tey. Te gisewaat nañ ci diggante, waaye dama xamoon ne rek gannaaw léeg-léeg it kii def yaakaaram ci dara, boo xamee ki lay wax jarul nga ci def sa yaakaar, ndax xam nga ne jëflante ngeen mu wax la yu bari yu deñ. Kon bu la diggee xarum tabaski bi yow nga liggéeyi pour wut xarum tabaski. Ba tax na léeg-léeg tamit kii teg yaakaaram ci ki ko dig, léeg-léeg ci moom la, mais léeg-léeg du nekk ci ki ko dig, ndax xam na ki ko dig